Ayca, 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 ku dugg partagel, ku dugg partagel, ku dugg partagel, ku dugg na nga partagé ñu. Ayca, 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 maison des esclaves, royaume du Mburok Sow, empire des Cog, république des Dunguru, république des lesbiennes, république des bisexuels, république des lapato, république des duulkat, république des markatu tuun, république des doomaram, république des ñàkk coloré, république des imbéciles, république des porte aller sans retour. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Ayca, ñu tàmbalee bi.
Kii mooy yaayu Fatima mi ñu rey. Marème Faye Sall, kii mooy yaayu Lassana bi ñu rey. Marème Faye Sall, kii mooy yaayu Mor bi ñu rey. Marème Faye Sall, kii mooy yaayu Pape Amadou Keita mi ñu rey. Marème Faye Sall, kii mooy yaayu Bachir bu ñu rey. Marème Faye Sall, loo xamante ni kii di jabaru Laye Wade, Abdou Diouf, Léopold Sédar Senghor bàyyiwuñu ko fi ci way bu ñaaw. Yow Marème Faye Sall nekk 100% sénégalaise, waroo koo nangu. Marème Faye Sall, faluñu la de, sa jëkkër lañu fal, mais dafa ne rek derrière chaque grand homme il y a une grande dame derrière. Marème Faye Sall, yaay yi dañoo jur comme yow. Imagine tey lu ñuy dund buñ ko tegoon sa doom. Marème Faye Sall, sénégalaises yi mérité wuñu nga féete leen fii. Marème Faye Sall, sénégalaises yi dañ la wóolu woon, yàgg sa jëkkër àndandoo votel leen. Tey amoo leen droit di fayee lii peuple sénégalais bi, surtout sax suñu yaay yi, suñu tante yi, les femmes sénégalaises fortes que nous sommes. Marème Faye Sall, amoo droit mukk war ñoo fayee lii. Marème Faye Sall, Sénégal bu doon tàq, waroon nga wéet ak sa jëkkër, wax ko lu mel ni xeme ba tax Sénégal jàmm dellu si. Marème Faye Sall, doo tubaab, doo espagnol, doo italien, doo anglais, 100% sénégalaise nga. Kon Marème Faye Sall, xoolaat leen seen position.
Voilà, kon gars yi, nuyu naa leen yéen ñëpp. Ginnaaw ba ñu jaalee suñu soldat de la liberté yi, ndeysaan, mooy xale yi nga xam ne ndeysaan dañ doon xeex woyu bi, def loo xam ne mooy safaano la nga xam ne moom la diggéenoo woon ak moom la diggee woon ak ñoom. Ñu jox ko mënut, waaye ca ñàkk mën nga da caa wëlbatiku dem contre ñi nga xam ne ñoo ko joxoon, muy Macky Sall ak ay nitam. Moo rey xale yi yëpp, ñenn ñi mu jàpp tëj, ñi mu tëmbal ci géej gi, ñii muy toroxal, ñii mu suuli ji Gàmbi, ñii mu yóbbu fële, ñii mu yóbbu fële. Kon kooku mooy Macky Sall. Bala ñuy tàmbali nag, damay nuyoo suñu góor gi.
Yi fi nekk te jaxasoo ak nitu nguur yi doxal réew mi, warees na leen a laaj lu waral bu ñu amee soxla wax ak taalibe yi ca kaw, te bu ñuy fitnaal taalibe yi ñu ne cell, te moo ne taalibe yi ñooy liggéey di jox sëriñ si, bàyyi seenu njaboot. Taalibe yi bu ab liggéey mettee ñoom lañu cay woo, te bu marchandise yokkoo taalibe yi ñoo koy yëg, te benn sëriñ du leen wallu. Te li gën a doy waar, taalibe bu la yaakaar gàddaay bàyyi ay bokkam ñëw di la liggéeyal, di wuyoo saw sant, bàyyi sant baayam, fayewoo sa maam mi woote woon li waral wuy si bi, lu dul di fitnaal taalibe yi wuy si woon sa woote maam, te lépp tegu ci ak tooñeel. Ab sëriñ nag ku mu mënula fegal fitna yi àdduna lu may di la ca bamax baye boo sori ko. Te li ciy firnde, fii réew mi toll ak ni mu mettee, te ñoom ñu jaboote ñépp ba noppi seetaan leen, te doole ji ñu yor ba ñu wegoon leen, taalibe yee ko waral. Moo tax sëriñ bu ñu fi tàqaleeg say taalibe, bu ñu lay song ngay daanu. Ab sëriñ nag ku ko ne lii ma nekk yow laa ci yaakaar, te newuma la du tontam. Dafa bari, dafa bari, te dafa bari kilifa yu dul jéem dara ba noppi di la gàllankoor, te loo yor ci lu baax ñu jàpp ne ñoo ca gën. Te donga yu ci barikat gënoo leen a deñu réer, dàqoo leen a jaamu Yàlla. Xanaa li leen bàyyi ci yow weesuwul sàmm kóllëre ak di la suturaal. Ndax donga yu bari fii ci àdduna, lu fi waay fekkewul sam nopp jot na ca. Kon na sëriñ si dem jàngi te taxawal daara yi, te dem liggéeyi tey jaamu Yàlla, te xam ne kat addiye kenn waru la toog fi barab di ko xaar wala nga ciy fitnaal kenn, rawatina yow mi xàmmeewul xaalis bu lëndëm ak bu leer. Moo tax sëriñ boo fi gis muy xeet addiye ju néew, alal yu lëndëm ya moo fees ay bëtam. Moo tax ku xas ba àgg foofu, connexion bi doxoon sa digg ak sa borom dafay coupé. Loolu mooy waral kilifa diine yu ci bari.
Poids bi seeni kàddu waroon a am amatu ko. Te lan moo waral poids ba seen kàddu yu way jur yi amoon rëcc leen? Ana lu tax cër ba état bi daa jox seen way jur yi lu leen ko xañ? Moo ne aka ñu leen a wegoon ndax seen diggal seen borom. Moo tax la ñu daa wax nitu nguur daawuñu ko yalu ci biirub néeg, ndax koo xam ne li ngeen di séq waru la weesu ittey mbooloo mi, waru la weesu ittey mbooloo mi la topp, te ñoom itam ku ci falu mbooloo mee lay fal. Kon bu ñu boolewul lu ca waru la bokk, jëru la nëbbu mbooloo mi. Bu loolu jàllee, suñu réew mi nag.
Jërëjëf papa, li nga wax yëpp dëgg la te muy dëgg. Lii de lañ fi doon wax ay at. Lii lañ ñu saagaa ndey, lii lañ ñu sullijee suñu bàyyi ci armée li, lii lañ ñu ne ñun ay franc-maçon moo ne suñu ginnaaw, lii lañ ñu ne ñun ay góor jigéen ñoo nekk suñu ginnaaw, lii lañ ñu ne ñun duñu ay jullit, lii lañ ñu ne ñun respecté wuñ seen kilifa diine yi. Léegi nag kilifa yee koy wax. Papa, jërëjëf Mbàkke, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla guddal sa fan. Fii nag moom ku ciy laal ku ne may leen ma defaru. Voilà, ñu jàkkaarloo nag, ñu pelloo. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñu pelloo.
Association malfaiteur, yàlla malfaiteur yi bëri ci réew mi. Nee naa leen, su fekkee ñun ñooy association malfaiteur, yàlla malfaiteur yi bëri ci réew mi. Waaw, su fekkee ñun ñii ñooy malfaiteur yi, waaye réew mi yëpp yal nañ di malfaiteur, ndax malfaiteur boo xam ne mosoo jam nit pusa, waxuma laa xotti lay set, waxuma laa jam paaka, waxuma laa sàcc alalam guddi, waxuma laa leneen ak leneen ak leneen. Bu malfaiteur yi yëpp meloon nii day, yéen police ngeen dem noppalu ci. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla wallahi. Waaye nag lii du fi gan. 1905, yéen a ngi fàttaliku de, mag ñu bëri fii lañ leen génne réew mi, taal seeni daara. Waaw, daara yi Pire ku ko taal? Ñoom. Daara yi nekkoon fii ci Saalum bëri fi lool, ku lim juum. Ku leen taal? Ñoom. Ku rey Cheikh Omarul Fuutiyu rahimahullahu tabaraka wa taala? Ñoom. Ku fi bundu xataaloon Maodo Malick Sy rahimahullahu tabaraka wa taala? Ñoom. Ku fi bundu xataaloon maam Abdoulaye Niass ba mu tax koo dem Gàmbi? Ñoom. Ku fi bundu xataaloon Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, yóbbu ko Gabon? Ñoom. Ku ko yóbbuwaat Sarsara? Ñoom. Ñoo fi la fi nekkoon na fi nekk ba tey. Allahu akbar. La fi nekkoon na fi nekk rek, du fi gan. Dara jógu fi nag, dara du fi bees. Diina ji, suñ borom nee na ku jóg pour jéem koo sigil, danaa la nattu. Moo tax yéen ñëpp pare leen pour dékku nattu bi. Man day dama ne su ma faatu woon ca kaso ba, dama naan alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lan? Dama gestu gis Sénégal yépp jàppale dëgg, sama xel dal, ma ne lii mënuñ ci dara. Waaye nag alhamdulillah.
Voilà. Bon gars yi, pour commencer, dama am benn avertissement bu may jox doomu doomu xaram yi. Képp koo xam ne ci live yi, live bu Jiji, yaa ngi fii ñëw, première chose bi ngay def sa bopp mooy sa yuur yi. Xam naa ne nag amu leen ay yuur, ay day moo nekk seen bopp. Yenn doomu xaram yi, doomu doomu xaram yi, fi may tàmbalee laay wax. Damaa bëgg képp koo xam ne doomu doomu xaram nga, jarul ngay ñëw fii du commenter. Fii du sa ëtt, fii ëttu gor ñi la. Est-ce que dégg ngeen ma? Doomu doomu xaram yi, farkatu tooñkat yi, APR, seen liggéey xam nga lu mu war a nekk? Kat leen seen ndey, ngeen dem dajale ay doomu xaram pour yóbbu ci doomu xaram yi. Dem leen convaincre ay doomu xaram. Mais fii du ma négocier si sama ëtt bi.
Je suis très radical. Aw ma convaincre ak borom xelu day. Est-ce que dégg ngeen ma? Ku sa bàyyi yor xel moo xam ne ay daya ci ne, sa ndey yor xel moo xam ne ay daya ci ne, ñu jur la ci ñaari day wu góor ak day wu jigéen, boole la nga judd, yow day berkel la day nga. Soxlawul nga di fi ñëw. Sa commenté soxlawu ma ko fi. Sa commenté li ma ciy teg mooy bloqué bu ma amee sa jot. Gëmm dóor. Dégg ngeen? Voilà, ñu tàmbali nag. Tey fi may tàmbalee, damay jaajëfal doomu sénégalais yépp. Su ma ci paree di leen wax liggéeyu diaspora, te ngeen jaajëfal Juan Branco, ngeen jaajëfal waa diaspora bi. Waaye ba tey nag waa diaspora ma di leen ñaaxaat ne leen des na ku suul bukki ba mu des genn gi nga mën koo yeggali. Mooy lii gone yi xeex, ñun mën nañoo xeex ak ñoom ci ambassade yi ak aéroport yi ak hôtel yi ñett, parce que ñoom dañuy jël suñu alal teg ko ci seen bopp koy yi. Ku ci mel ni Antoine Diome ak ay moromam. Dégg naa ko nag mu ne Antoine Diome def na tous les moyens qu'il faut pour dem traquer ñi nga xam ne ñooy jox xale yi cocktail Molotov. Je suis le premier. Antoine, damaa bëgg nag boo may porter plainte, yow dugal Europe, ñëwal Europe ñu taxaw nga porter ma plainte, nga wax ak tubaab bi ba fexe ñu roñ ma. Xam nga yéen seen xel yi ay daya ci ne, dañ leen jox nguur, mais ay dof la ñu yëkkati jox leen nguur parce que muusu leen. Pour yéen seen duul yi day jàll. Léegi nag carte gi dafa tourné, carte yi dafa tourné. Xam nga ñun dañu yor ay journalistes yoo xam ne dañoo ñuul kuk ba pare doon ay étranger. Da ngeen di def lu ne weng, ñu ñëw toog di ko werante naan ñi ay nervi la ñoo du ñu ay nervi, ci manifestation yi lañ bokk ak ay jihadiste lañ, ay tira. Mais doomu tubaab lu mu ndaw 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 bu sëqatee ci kër tubaab ya dañuy xam li muy sëqat lan la. Kon ñun surtout mbelelaan yi nekk ci tubaab yi, suñu daggatee ay vidéo dem jox ko tubaab bu ndaw, mu fexe ba balance ba yegg ci nijaayu journaliste am wala pap journaliste am, day jàng xool li ñii di wax lan la. Carte gi nag looloo tourné. Li ci neex xam nga mooy lan? Xam nga nervi yi muusuñu. Ñii dañoo am ay passeport diplomate, am ay compte banque yu sori, ñëw pour yëkkati cof dugub pour jox leen. Waaye yow tamit, yow TikTok, man lu ma def ba nga may avertir? Lu ma def? Wala da ngay bañ rouge? Lii verte jaune rouge la TikTok, verte jaune rouge, drapeau Sénégal. On est dans la merde, on essaye de régler la merde. Loo may avertir ba di ma rouge saay su ne? Voilà. Xam nga nervi yi muusuñ, si ñoom laay njëkki, parce que nervi yi li ñu war a xam ci seen àdduna mooy jamono jii ñu toll. Jaa ngeen jëf boy yi, vidéo yi ak joxe yi, gis ngeen li muy jur. Dinañ fexe ñun, parce que ñoom milliards yi ñu jël ci ñun, ci seen bopp koy yi lañ ko teg, di jëli ji ay jigéen à l'étranger, di indi ci biir réew mi, di leen jëndal ay kër. Ñun suñuy millions yu ndaw yi ñu am, dañuy fexe ba tubaab yi xam duul yi nga xam ne waa APR ñu ngi ko nekkee ci réew mi. Kon nervi yi dinañ fexe ba ñu fiché leen ci aéroport yépp. Ce qui veut dire que ni waa nguur gi dinañ mën a voyager, waaye nervi yi ku jéggi Sénégal dugg biir réew, bitim réew, tubaab yi xam ne yow raykatu nit nga, raykatu nit mu ngi ci yow, yow ak sa njaboot da ngeen di personne non grata à l'Europe, en Europe. Te kon nag ngeen jàpp ne yéen nervi yi, comme da ngeen dof, seen bopp ay daya ci nekk, tuuti lañ leen di jox ngeen jóg rey ji. Taxaw nañu ak yéen nag, na ngeen góorgóorlu ba xam ne Europe gi fu ngeen fi jàll Interpol jàpp leen, parce que ñun dinañ def ce qu'il faut. Ñu ngi ak seeni vidéo, kuñ ci yor sa photo muy mbër, yaa xam koo mën a doon. Xam nga mbër yi dañ daan gañe xaalis ba pare ñëw Europe. Dinañ fexe ba yóbbu leen foo xam ne Europe da ngeen fiy teg seen tànk, ñu ne leen ciix cas, kii reykatu nit la. Te Europe moom bëgguñu reykatu nit. Fichier S lañ leen di dugal yéen ñëpp, fichier S. Comme muusu leen, léegi da ngeen di resta ndey ci réew mi. Réew mi bés bu changé, foo leen dugg ñu traqué leen, foo leen dugg dañ leen di wër. Ku nekk la nga acte ya nga def di nga ko répondre. Kooku moom na leer. Tey nag ñun ñu ngi leen di affronter. Fi affaire bi grave mooy ñu ngi leen di affronter. Bu ngeen ñu mënee jàpp, ñëw leen jàpp ñu. Mais bu réew mi daanoo, dinañ leen affronter, dinañ xam ko am fit ak ko amul fit. Moment bii seen moment la. Lu ngeen mën ci ñun def leen ko. Ñun bés buñ mënee ci yéen dara, ci ngeen di comprendre, yéen nervi yi. Parce que nag ah, tubaab yi ñëw nañ. Ma may leen bii, ma may leen bii ñu nuyoo bi.
Bonsoir.
Bonsoir Audrey.
Et on va aller au Sénégal avec, après les violences qui ont fait suite à la condamnation d'Ousmane Sonko à 2 ans de prison récemment, les autorités ont dénoncé la présence d'individus armés dans les manifestations et cela Vidéo à l'appui.
Absolument, le ministère de l'Intérieur sénégalais qui a tenu une conférence de presse, c'était le 4 juin dernier, et que nos confrères de Séné Plus, vous voyez, ont relayé sur leur site internet une longue conférence de presse, donc avec une interview et surtout la diffusion, c'est ça qui va nous intéresser, de trois courtes vidéos.
Gars yi, dimbali leen ma. Angleterre, Allemagne, France, Italie, Espagne, fépp, Europe, Asie, fu mu mën a ne ba Guadeloupe, vidéo yi partagé leen ko mu dem fépp ba ñu xam ne gendarmerie Sénégal ak police Sénégal, c'est des nervis, c'est des nervis, ay doomaram yu mën a duul lañ. Dañ ko war a siwal fépp. Tubaab yi dugal nañ ci seen loxo te gars yi dootuñu mën a fen fen parce que état buy duul la ñu yor. Aïssata Tall Sall mi ngi wër ci ambassade yëpp di ñu jiiñ terroriste. Tey nag tubaab yi xam nañ ne nguuru Macky Sall ak Antoine Diome na mu defoon di jàpp ji Sénégalais yi, di leen traqué ci yeneen dëkk yi, fi mu toll nii toj le na. Fu ngeen traversé ñu ne ay doomaraam ngeen. Moo tax ñu soxla leen fii ngeen ñëw porte plainte. Seeni vidéo la ñu yor, jëf ju ñaaw ji ngeen jëf. Parce que gendarmerie, bu fekkee ne ay malfaiteurs ñoo dugg ci réew mi, jàkkaarloo leen kañ ngeen tiirante, ñu xool ndax ñooñu ci ñan lañ bokk. Jàkkaarloo leen ak ñoom ngeen tiire tuy tuy tuy, ñu xool fuñ bokk. Parce que ay arme lañ yor, ngeen yor ay arme, léegi ci ñun lañ bokk, tiire leen. Jox nañ leen feu vert, tiire leen. Doomeraam yi li ngeen di mën a duur, tubaab yi décortiquer leen, di ngeen xam ne ñoo leen gën a forox fuuf.
Censé montrer, selon les autorités sénégalaises, des manifestants violents et armés qui donc tiraient au milieu des rues. Et ça, donc, avec la diffusion de trois courts extraits de vidéos. Tout ça a été, vous le voyez ici, diffusé. Je vous montre un extrait de la conférence de presse, notamment cette première vidéo qui va nous intéresser. Cet homme-là porte un pull, un maillot rouge, et c'est ça aussi qui va donc nous intéresser, car cette vidéo, ces vidéos plutôt, pour être tout à fait exact, ces vidéos, il y en a trois, on les a retrouvées, nous, ici, à Info Intox, et il faut bien dire qu'elles ne collent pas vraiment avec la version des autorités sénégalaises. Tout d'abord, la toute première vidéo que je vous évoquais, celle d'un homme avec un t-shirt rouge, un maillot de football, très vraisemblablement, qui tire donc au fusil d'assaut en pleine rue. Cette vidéo, on l'a retrouvée, nous, ici, sur Facebook. Elle est extraite d'un compte Snapchat, vous le voyez juste ici. L'homme, ici, on le voit là, fusil en main, au milieu des rues. Et cet internaute de dire, regardez-moi, ça, ce sont des vrais bandits. Ce que je vous disais, donc, c'est que, eh bien, les vidéos que nous, on a retrouvées ne montrent pas exactement, eh bien, ce que bien les autorités sénégalaises ont voulu montrer. Elles sont beaucoup plus longues et elles en disent beaucoup plus sur le contexte qui entoure, eh bien, ces tireurs. On le voit donc, l'homme ici que vous voyez là, fusil en main, qui va donc ouvrir le feu, effectivement en pleine rue. Là où c'est intéressant, c'est que on le voit tirer, que la vidéo diffusée par la police sénégalaise s'arrête pile poil à ce moment-là, sauf qu'eh bien, l'internaute qui a posté la vidéo, lui, a le reste de la séquence et vous allez voir, ça reste intéressant. J'avance un petit peu plus loin et donc on va retrouver ce même homme que vous voyez donc juste ici. On le voit là et il va être un peu plus loin, embarqué au milieu, vous le voyez juste ici, il est là, dans un pick-up que vous voyez ici. Et à l'abord de ce pick-up, il y a quatre hommes avec des tenues, vraisemblablement des tenues anti-émeutes, avec inscrit police sur leur dos. Voilà donc une première vidéo qui semble remettre en cause, en tout cas, la version de la police sénégalaise. Une autre version également sur le rôle trouble des forces de l'ordre, en tout cas ce qui pourrait l'être, a été également mise en évidence par cet autre extrait vidéo, toujours le même homme que vous voyez juste ici. Je vais accélérer un petit peu la vidéo et ce qui est intéressant, c'est qu'on va voir au moment où l'homme tire, un petit peu plus loin, le même pick-up que je viens de vous montrer, avec une absence totale de réaction des hommes qui se trouvent à l'intérieur. Alors on ne sait vraisemblablement, en tout cas c'est ce que nous montre la vidéo, il s'agirait de membres des forces de l'ordre avec l'inscription police que je vous expliquais en tout cas, qu'on pouvait lire sur leur uniforme. Et eh bien, ces quatre hommes que l'on trouve dans ce pick-up-là n'ont absolument pas réagi au tir de l'homme en pleine rue. Voilà donc pour cette première vidéo, Audrey.
Et les incohérences ne s'arrêtent pas là.
Absolument, avec notamment une autre vidéo qui a été diffusée par la police sénégalaise lors de cette conférence de presse. Une autre vidéo que je vous montre juste ici, c'est celle-ci. Là, je vous montre encore un extrait de la conférence de presse, celle d'un homme que l'on voit pistolet en main, lui aussi tirer en pleine rue. Une vidéo, là encore, également plutôt tronquée, comme nous avons pu nous le confirmer. Nous avons également pu retrouver cette vidéo sur un compte Facebook. Vous la voyez juste ici. On retrouve le même homme avec ce bandana blanc et donc ce pistolet en main, et donc des vidéos qui semblent illustrer un contexte totalement différent, notamment celle-ci que je vais vous montrer. Je vais mettre pause car c'est le début de la vidéo qui va beaucoup nous intéresser. L'homme au bandana blanc, il est là, on va le retrouver un petit peu plus tard. Intéressez-vous également à ces deux hommes que l'on trouve jusqu'ici. Ils ont des casques sur la tête et ils semblent eux aussi avoir l'attirail de forces de sécurité.
Je vais avancer la vidéo un petit peu plus tard et vous allez voir qu'on va donc retrouver notre tireur au milieu de la rue. Vous le voyez juste ici avec son bandana blanc, son arme également. Et on va également voir un homme avec un t-shirt bleu. Je ne sais pas si vous avez pu l'apercevoir. Le voilà juste ici. Et vous vous apercevez ce casque qu'il a également sur la tête. Un casque qui est distinctif d'un matériel de force de l'ordre, comme on a pu, je vais vous faire un petit comparatif. Voici donc une photo prise lors de ces manifestations. Ça, c'est un membre de la police sénégalaise. Vous reconnaissez ce casque ici et vous voyez notre homme juste ici qui semble en tout cas disposer du même casque. Un petit comparatif également pour vous montrer que ce sont bien les deux mêmes personnes que l'on retrouve au début de la vidéo. Notre homme cerclé de jaune que vous voyez juste ici, nos deux membres vraisemblablement des forces de l'ordre en bleu et effectivement ce même homme au bandana bleu, qu'au bandana blanc, pardon, que l'on retrouve donc juste ici. Voilà donc deux vidéos qui semblent en tout cas mettre à mal les explications des forces de l'ordre sénégalaises.
Et comment elles se justifient, les autorités sénégalaises?
Alors, les forces de l'ordre sénégalaises, dans cette conférence, nous avons pu les contacter. Nous avons pu ici à Info Intox parler à Mamka, qui est donc le porte-parole du ministère de l'Intérieur sénégalais, qui nous dit, eh bien, tout simplement, ce que dit la police, pour lui, c'est à valeur de vérité. Il nous l'a dit exactement, il nous l'a dit, c'est la police qui le dit, c'est donc la vérité. Concernant la petite séquence que je viens de vous montrer avec ces hommes qui portent des costumes de force de l'ordre, et il nous a dit, eh bien, ce n'est pas parce qu'on a vu des gens en uniforme dans ces vidéos que ce sont des membres de la police, c'est quelque chose qu'on a déjà vu au Sénégal. En tout cas, ce n'était pas des policiers. Oui, mais voilà, comment expliquer à ce moment-là, ma chère Audrey, que eh bien, ces hommes-là, qui ne sont soi-disant pas des forces de l'ordre, se retrouvent avec un lanceur de balles de défense? Un lanceur de balles de défense n'est pas quelque chose que l'on trouve sous le sabot d'un cheval, si vous me parlez l'expression, ce sont des armes réservées uniquement aux forces de l'ordre. Ce modèle-là, nous ici à Info Intox, on a pu le retrouver. Vous avez vu les deux extraits des vidéos que je vous ai montrés. C'est un lanceur de balles de défense de type Cougar, produit par une société française qui s'appelle Alsetex. Voici donc la même arme que vous retrouvez juste ici. Alors là, en revanche, que l'on ne sait pas, c'est bien qui sont ces hommes que l'on a vus sur ces vidéos. Certains évoquent le nervi. Des nervis, ce sont eh bien, des hommes armés par les partis politiques eh bien, pour terroriser les manifestants lors de ces manifestations. Nous, en tout cas, on n'a pas pu faire de lien exact entre les forces de l'ordre et ces hommes armés dans les rues, mais en tout cas, le doute subsiste. Mais il y a une chose est certaine, c'est que la version du ministère de l'Intérieur sénégalais, elle, ne tient pas la route, vous l'avez compris.
Merci beaucoup, Antoine.
Voilà. Ñii la ilaha illallah. Kon na fit yi dëgër, parce que Interpol da ciy am wàll. Gis nga ñii ku ci wadd rek Europe moom ligne rouge. Yéen mbër yi nag, yéen nervi yi, yéen a gën a nar a torox ak seeni doom, parce que sant yeeg nangam ñun dañ leen di topp ba seeni ndono. Comme yéen muusu leen ci 21e siècle ngeen di accepter le sale boulot ci loo xam ne lan lañ leen laaj: pétrole, gaz, zircon. Ñun ñëpp dañu war a dund. Yéen ngeen ne doomaraam yi dañu sàcc ba pare, yéen la yéen a leen di défendre. C'est ça. Léegi nag ñun toogatuñ. Gars yi, millions yi ñu am ci duul ak bajo lañ ko teg. Duul data, duul data, duul data. Ku ma coupé TikTok mer na, accès live supprimé. TikTok mer na. Voilà, léegi TikTok mer na, ñëw leen YouTube. Comme yéen seen àdduna yëpp ci loolu ngeen ko teg, ci loolu ngeen ko teg. Baax na, ma ñëwaat ak yéen ba léegi ci seen fen. Da ngeen mën a fen. APR duul rek, duul rek, fen rek, fen rek, dajale rek aca.
Des documents yoo xam ni que je qualifie d'authentique, où la présidence a acheté des armes le 30 septembre 2022, livré le 24 octobre 2022.
Ay ngànnaay comme yan?
Des munitions. Présidence warul jënd arme. C'est le ministère de la Défense moo war a jënd arme. Sa sécurité assurée par des gendarmes ak yooyu ñu indi ak armes yi yëpp. Mais présidence, bu fekkee ne yow yaay jënd arme, c'est louche. Donc war nañu leeral ces choses là. Nag bu fekkee procureur bëgg na leeral, ces documents sont là devant moi.
Ñoo nekk nii.
Ils sont là.
Document wu lan la?
Commande des armes à Saint-Pétersbourg, 30 septembre. Mi ngi nii, en Russie. Destination Dakar. Destination présidence de la République. Ce qui est normal. Sortie du port. Destination, yaa ngi koy lire. Liiral.
Dakar, Sénégal.
Non, dernier suufam si suufal, waaw, foofu.
Waaw, Dakar, Sénégal, ah.
Palais de la République.
Ok.
Non, xaw moo ne dañoo wala ma liiral la ko.
Baba, c'est pas normal.
Mais en tout cas.
Xaalis bi ni nga ko fayee mi nga noonu.
Waaw, presque bii régie, mais maître, mais xaaral, mais est-ce que c'est des documents authentiques?
Ma ne.
Non, xaar même tuuti rek, maître. Est-ce que ay documents authentiques la li nga xam ne yaa ngi koy def nii ak banque bi ci nekk ak yëpp quoi?
Yéen a ngi dégg. Gis nga journaliste sénégalais ak journaliste tubaab lan la ñu wute. Gis ngeen, jox nañ ko ay document de, ragal ko lire, mu naan accès Dakar Sénégal, Dakar Sénégal, accès Dakar Sénégal, ba mu neex ko mu ne est-ce que document yi c'est authentique? Donc il se sent pas sénégalais, il est étranger. Mais boo demee ci biti tubaab yi, journaliste yi dañuy décortiquer, jàng, xool lan mooy lii. Mais ñun journaliste ba boo koy woon dëgg sax, nu mu suulee dëgg bi lay lijjanti. Ay vrai doomaraam lañ. Xool ko rek ak ngandaay bi, xool ko ak ngandaay bi ni la fii la teg wax ji de.
Tout est dedans.
Bon, du ma wax turu banque bi, mais xam naa dama laa bàyyee nga xool ko sa bopp.
Man kay xam naa ne à l'instant da nga yëpp mënutoo lire.
Non, maa ngi gis bu baax.
Nu mu ñëwee, ni ñu ko fayee, fu ñu ko génnee, fu mu dem ak yëpp ngi ci yëpp ci kii bi. C'est pas normal.
Mais chiffres yi ñu ci joxe nii ci njëg.
Oui.
Mais li teeyul xel, maître. Yow personne, parce que avocat nga, Sénégalais ñu ngi lay seetaan. Lii lan moo ci fas yéene ndaw nekk sa taxawaay au delà sax ngay woo?
Sama taxawaay, parce que actuellement, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ci F24 te ñun jàmm rek la ñu.
Parce que c'est grave, ah.
Grave. Ci pool d'avocat bi nga xam ne ñu constitué pour que ñi nga xam ni boom nañ leen, dañu war a ouvrir ay enquête, au besoin saisir la Cour pénale internationale, la CPI. La CPI du toppatoo rek ne bon, nit dee na, c'est tout. Les causes, fu mu jógee ak lu ko lu nekk ci ginnaaw. Ces contrats là, est-ce que yow tu conçois que Macron jënd ay armes pour la présidence bu nu am? C'est le ministère de la Défense qui l'achète.
Tout à fait.
Fii nag moom, la présidence achète des armes payées par une banque qui est là, montant bi gis nga ko. Ku dut ci authenticité bi, dama ne camion yu transporté woon armes yi sax ñu ngi nii, numéro téléphone chauffeur bu nekk ci biir.
Mais c'est pas un phénomène nouveau, parce que gisoon nañu avec le ministère de l'Environnement, li nga xam ne mooy commande de moment yi. Kon mu mel ni kon affaire yi muy commencé di gën a bëri, di gën a jël ay jéego yoo xam ne vraiment xel mu ngi commencé tey ci li ñuy gis nii tey ci Sénégal. Alors yaa ngi woon ci yéen seen taxawaay nan la ci à propos donc de la CPI, mais au-delà de loolu, est-ce que tey bu ñu demee bàyyi institution étrangère yoo xam ne pratiquement c'est vrai que c'est reconnu au plan international, bu ñëwee ci Sénégal, est-ce que loolu du yàq un peu image du Sénégal présentement par rapport ak li ngeen?
Mais image du Sénégal, lu koy yàq lu mel nii la, c'est pas l'intervention des gens pour venir enquêter. L'image du Sénégal lu mel nii.
Bon, foofu laa yem ci côté Sénégal. Dégg nga de, moom image du Sénégal, rey 30 nit wala rey 100 personnes wala tëj 500 personnes, image du Sénégal yàquwul. Lii yàqu ci image du Sénégal mooy dem kalaame leen fu ñuy banqué seen gat. Lii mooy journaliste sénégalais, lii mooy seen intellectuel. Doomu xaraam yaa ngi nii. Ñii ñooy ndaanaan yi ci réew mi. Ñii lu fi nar a leer ñoo koy suul. Lu fi nar a leer rek ñoo koy suul. Lu warta leer, loo xam ne dañ ko war a nëbb ci néeg, ñoo koy indi teg. Li war a leer te war a jëriñ askan wi nag, ñu jël suul. Lu war a rey askan wi, ñoom moom la ñuy transporter indi. Waaye lu war a noppal askan wi, ñoom doxuñu ci. Journaliste sénégalais, ñaari journaliste laa teg. Europe, France, ñi ñu coloniser ñun, ñoom laa teg, ak ñi nga xam ne dañ leen coloniser, ñi nga xam ne ñoo waroon a fexe pour réew mi xam niñ leen di suule. Gis ngeen seen journaliste yaa ngoo. Wasalaam. Donc ma andil leen beneen doomu xaram yu lay.
Hier, lors d'une conférence de presse, une vidéo troublante a été diffusée par la police. On y apercevait des hommes armés présentés comme des manifestants, sauf que la même vidéo est apparue en un peu plus longue sur les réseaux sociaux et ces mêmes hommes armés étaient aux côtés des forces de l'ordre. Comment expliquez-vous cette situation?
Je pense que les hommes armés du côté des manifestants, et qui sont masqués d'ailleurs en cagoulés, ont attaqué les maisons d'ailleurs de personnalités publiques connues. L'actuel chef de cabinet du président de la République, ancien ministre des Sports, l'actuel ministre de l'eau, l'actuel maire de Dakar ont été attaqués par des nervis, et tout le monde le sait, tout le monde les a vus. Et c'était des personnes en général qui étaient armées pour certains et qui, semble-t-il, n'étaient pas des résidents de Dakar.
Sauf que les personnes dont vous parlez ont été aperçues aux côtés des forces de l'ordre sur les vidéos dont je parle. Vous ne donnez toujours pas d'explication sur cette proximité entre les personnes désignées et la police sénégalaise.
Foofu laay bloqué sa ndey. Foofu laay bloqué sa ndey. Yaa yooyu naan je xam nga.
Calling. Calling.
Allo, xamoo ne dama nekk live? Xamoo ne dama nekk live? Waa, damay live nii. Bloqué rek. Ku ma woo ma bloqué la. Ku pare di woo di saraxtu nag, du ma la débloqué, parce que man dama sonn, mënu ma toog. Bu ma toogee duulal leen suba ba ngoon 3 heures de temps, ba pare des ngeen may lonkal ay serviette ki audio may wuyu, ay serviette ki couette may wuyu. Voilà, xam nga APR actuellement nii duul li tax mu garaaw mooy APR ku ko lekkal, Macky ku ko lekkal rek di nga liggéey, ku ko lekkal di nga liggéey. Damay waxtaan ak benn pa bu may nettali benn xaritam bu demoon seeti sëñ Muntaxa. Nee na dañoo bàyyi yee yaay, xaaral ma defar, xaaral ma defar. Nee nañ dañoo bàyyi yee yaay ba Bass Abdou Khadre génn dem defi tournée lambar lambar yalwaanam yooyu ak denc xaalisam ci yeneen dëkk yi. Tournée lambar lambar, sa dëkk jagut nga bëgg a dund, génn réew mi yépp te ne sa maama toj fépp, mënoo faa dund. Pour nga noos, il faut nga dem Chine ak Japon gi kenn xamul ak grand bu rëy. Bu bëccëgee mu doon kilifa, guddi mu doon jeune. Nee nañ dañoo bàyyi ba mu génn, ñu dem seeti sëñ Muntaxa, toog waxtaan ak moom. Nee nañ wax ko li xew ci dëkk bi. Sëñ Muntaxa yégul woon li xew ci dëkk bi. Xam nga lii mooy caaxaan dëgg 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 dëgg. Yow Yàlla mi nga xam ne du nit, kenn mënu koo gis, ku soxla Yàlla nga xam ne kenn du ko gis, nga dem ca moom sukk tàllal koy loxo naan est-ce que Mbàkke, est-ce que, est-ce que mu toog naan leen nii ba bu nee tuf ñëpp xalango ne texe nañ ci Yàlla bi ñu mënta gis. Ñii nga mën a gis ñu ne fii ci biir dëkk bi, ñu ne dañ laa nax. Dafa naan ah kon loolu yëpp xew na fen. Waa kon day nañ ma woowal Ousmane. Ay réew mi, réew mi seen bopp gis nga yéen. Dama leen ne Macky ku ko lekkal liggéey, ku nekk ak moment ba ngay liggéey. Macky du samay wax nag, ku ko lekkal di nga liggéey, ku nekk nag ak moment ba ngay liggéey. Xaaral ma andil leen ko, parce que man wax laay bañ, ku ma duulal rek laay bañ nag, ku ma fenal laay bañ. Bu ngeen jógul seen bopp, xam nga tàmbali ngeen xeex, arrêté ngeen, ñu ngi roñ seen boy yi di rey ak def lu ne. Yéen a arrêté xeex bi de, yéen la rek seen biir, waaye di ngeen comprendre ci kanam, ci kanam ngeen di comprendre. Macky ku ko lekkal liggéey, ku nekk ak moment ba nga war a génn, ku sa heure jot rek match la latéral dañ koy remplacer.
Biñ demee ba toog këram wax ak moom li ñuy wax ak moom, ci guddi gi la ñu yóbbu palais, président recevoir ñu, jox ñu 50 millions. Ñu séddoo 50 millions yi ñun 10 personnes. Ba pare war ñu jox ay terrain, ñun ñëpp ñu joxe suñu photocopie carte d'identité. Biñ joxee suñu photocopie carte d'identité bañ ñu war joo jox kayitu terrain yi, ci lañ ñu ne balaa ñu leen jox kayitu terrain yi da ngeen di dëggal seen bopp, def point de presse pour président xam ni moom ngeen àndal.
Ah bon?
Voilà, gis nga man ku ñëw naan ma jaar naa ci Muntaxa yëgul woon, wala Mbaye Sy Mansour yëgul woon, wala Maay Ñas yëgul woon, wala nangam nangam nangam, pour man yow soxlawul nga di ma ko wax, parce que gis nga réew mi kenn demu ci xalwa. Ku yor baatin gu mën a yegg ca Yàlla war a mën a xam liy xew ci sa suufu réew. Ku mën a dégg ñu wax la nga jëli information ba ca biti ba yëkkati ay millions jox leen. Ah, kii dégg ne guerre ngay am fële, mu dem atte ji, nee na teg na kënu yi ci suuf, moo ñëw ñaan rek kënu yi ne mbassa mbassa ñu wàcc, ñu ñëw ci réew mi, ñu bëgg leen yëgal ne ñoom yëguñu li xew ci réew mi, seen bëkk néeg yi ñoo leen di nëbb dëgg ci. Xam nga loolu mooy waxi ruube dëgg. Yow réew mi tos toj, ñu rey fi 14 xale, nga ne mbasa mbasa, ñu def mbasa mbasa, jox la 14 point. Ŋaangoo ci waxoo ci, ñu xëy suba ñu ne ñu da nga feebar, ñu ne dagam dagam yenu yóbbu Paris, nga jóge Paris ñi bisi si réew mi, ñu naan ah dana wax ci réew mi parce que la mu waxoon waa ji tegul mbir mi ci suuf, yëkkati waat na ko, nga ne jaxeet génn.
Ne Moussa Fall, yow mi ñu ne yaay rey Didier Badji, yaa sotti waate asipa, yaa def nangam, dénk naa la Touba Mbasa, dugg naa ci nekk, dem naa xalu rayal ñëpp. Ba pare ñu toogaat naan la waxal waxoo. Moussa di tëlli tëlli ci dëkk bi, Moussa di dóori bal, di jëri ay nit, di tëj kaso, di rey, di suul, di supp, di naan. Moussa di def lu ko neex ba xëy suba askan wi jóg fipp. Macky daw bëgër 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 ak tuun gu rëy gi ñëw ba agsi sa kër, dugg wax waxu guddi, nga génn naan na ma Ousmane Sonko laay wax. Nee nga Yàlla nga dese, bu la askan yëpp seetaanee nga des ak Yàlla. Xam naa ne gor nga te mën nga ko wàcc la nag jafe lool, parce que ku dëggu nga ci li ngay wax te doo dellu ginnaaw. Waaye fii tam Yàlla mu ngi lay won, wonu la jël paaka ji ba jox ko kenn. Fi lañ la sottee poson. Muntaxa mi ngi fii Touba, Maay mi ngi Kaolack, Duudu mi ngi yo yeen Yoof, Cerno ca kaw ak ca suuf, ñoom ñëpp a ngi ci dëkk bi, kenn génnut, kenn voyagé wut, invité wuñ kenn ci benn dëkk. Sotti nañ la fi poson, koj nañ la fi, rey fi say nit, nga daw yuuxu 6 weer nga topp leen pour gis leen, ñu ne dee doo leen gis. Fi mu toll nii mbër gu dem ba jaaxle, ñoom ñëpp ñu xam ne mbër gu yaa gën a seer seen ñoom ñëpp, buñ leen boole woon benn dànk, yaa leen gën a cher ci kanam mbër gu. Mbër gu jàpp leen di leen ping pong, boo dof dofloo ba bokk ci balu basket bi, balu ping pong bi, ba naan yaa ngi daagar daagar di dem wuy ji Tuuba, yaa yëkkati sa paaka waaxu ba ci ki la war a ren di ne ko ko am. Maa ko wax sama baat ci kaw, sama baat ci kaw, wàccee nga ma nag. Loolu bu amee rek mooy wàccee nga ma coono, parce que gor nga soo xam ne da nga yor pañe bu diis gann, parce que faral gor moo gën a metti ci àdduna. Pañe bi nag diis na loolu nag, boo ko defee mooy yenn nga ma pañe bi. Toogal fi nga toog, ñu ngi fi, Yàlla ne fi, ñu balaak Yàlla. Nga dem jóge Casamance, ñu roñ la ci yoon bi, kenn waxul, tere la fi julli, kenn waxul, tere say doom jàngi, kenn waxul, tëj la ci kër génnoo, kenn waxul, ñu ngi def lu leen neex, kenn waxul, xañ la nga génn, kenn waxut, xañ la nga wax, kenn waxut, nangu say téléphone, kenn waxut, di la jiiñ viol, kenn waxut, di la dagam dagamee ci réew mi, kenn waxut. Moment bii ku ci ne mi ngi jéem a wax ak yow, yëgutoon ma ngay ruube paaka la yor bëgg laa jam njamalaa kaay wuy sa baay, sama baay du ma woowee paaka. Lii de laa ci xam. Tubaab yi nag ñëpp a ngi wax, ñëpp a ngi wax nag, yóbbante rek laa lay wax nag, li ma xam laa lay wax. Toogal fi nga toog, bu leen ñoree ñu wax ak ki nga xam ne moo newoon du ma am trois mandats, du ma def nangam ak nangam. Lu tax ñuy génnee gendarmerie ak armée, armée yor ay fetal, ñu leen di génnee ci population bi nga xam ne dañuy mars rek? Moom moo ko fi waxoon, moo waaxu ba ci ñoom ne leen maa voté lii. Moo fi nekk di tooñ. Tooñkat da nga ko naan tooñkat nga, soxlawul ñuy woo kenn. Problème bii boo ko bëggee régler, taxawal nga wax ne man du ma def trois mandats, nañu teg armée yi ci suuf, dinaa organiser élection, diw mooy sama candidat, joxe leen carte électeurs yi, teg leen bureau de vote yi te jàppal leen nervi yi. Point barre. Lii mooy wax ji. Sëriñ bu ko ko waxul di la woo di wut lu muy arrangé, day ruube. Dëmm la.
Calling. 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 Calling.
Maa ko wax nag sama baat ci kaw nag.
Calling. Calling.
Allo, salaamaaleykum.
Lan la?
Jiji.
Lan la woon?
Jiji, suñu sëriñ yi.
Non, dama lay laaj.
Ñaf seen ndey.
Defal ndànk papa, bala ngay ñaf ndey sëriñ, xaaral ba ma ubbi ligne bi. Voilà, xaaral leen ba ma ubbi ligne bi, may leen ma, damay liggéey. Li ma lay xamal nag mooy toogal fi nga toog, jàkkaarloog sa borom, tàllal say loxo. Yaa ne woon askan wi aw ma xarit étranger, waa diaspora sénégalais yi nekk bitim réew ñoom laa amal affaire. Dénk naa sama bopp askan bii nga xam ne ñu ngi toog ci biir Sénégal. Loolu nga waxoon de. Yéen nag askan wi, yéen a ko ne Ousmane set nga, wóor nga, rafet nga, nopp nañ la, loo joxoñ yow la, loo joxoñul foofa la, doyloo nga ñu mat, ñu mat a doyloo. Yéen a ko ko wax. Tey nag yéen a ngi ne da ngeen di masa masa xaar tabaski, dañuy dajale li ngeen jot a am.
Calling. Calling. Call.
Di.
Da ngaa dégg ma ne ubbi naa ligne bi.
Waaw, maa ngi lay seetaan nii.
Yaa ngi dégg, yéen a ngi xaar tabaski, dinañ xaar ba ngeen ne nag ne gayam, ñu dugg def seeni débat déeb yeew ba mu dëgër, dem jëli seen waaye tëj ci kaso bi, sëriñ si génn defal leen xaala laaxu xaala yonante bi, Dégg naa ko fi toog Muntaxa toog ak kenn di xaala laaxu xaala yonente beeg ko kilifa da ngay baale. Xanaa ku ñu tooñ mooy baale. Yéen li ngeen war a wax waxu leen ko. Yéen sëriñ si, li ngeen war a wax waxu leen ko. Ku ñu tooñ mooy baale, waaye kilifa guy tooñ baaxut ngeen war a wax. Taxaw leen ci foofu. Kilifa guy tooñ, loolu ngeen ko war a wax. Kilifa tooñkat ngeen yor, yéen a xaritoo ak tooñkat. Ay woyu ngeen, ay bëndi ngeen. Ku leen ko waxul te bu ngeen ko layowul fii, ndax da ngeen am doole, dina am foo xam ne dañ leen di takk ba ngeen dëgër, yeew leen, suul leen, parce que ñi ngeen fi toogal yeew nañ leen ñoom ñëpp, suul leen. Te ñun ñii barki de moo njaay la ñuy yeew suñuy booy suul leen, amalatuñ ñu njëriñ. Loo rafet rafet rafet, boo dee soxlawuñ la ci kër. Lu jeeg nooy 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 pooj, bu dee soxlaatoo ko ci kër. Xet gi moom yéen ay yàkkamti génn dem suuli ko. Yéen ñëpp dinañ leen suuli. Nekk leen ay nit te wax dëgg, wax ak seen xarit bu bon bii dëgg. Bu ngeen bonee ni moom nag, wokku leen seen doq te ne muut toog ci seen ruq. Paa yi, yéen laay waxal, yéen laay waxal kat. Falaa yem. Tubaab yaa ngi leen di ngawti ngawtee. Tubaab yi sax xam nañ ne seen xarit tooñkat la, mi ngi nii.
Et j'ai plaisir à le faire car dans beaucoup de médias français, c'est malheureusement des
Emmanuel Macron pour l'alerter sur la situation au Sénégal. Qu'est-ce que vous attendez du président de la République? Est-ce que la France doit intervenir dans les affaires intérieures sénégalaises?
Effectivement, je souhaitais ce matin parler avec vous de Dakar parce que, et j'ai plaisir à le faire car dans beaucoup de médias français, c'est malheureusement des événements qui ne sont que très peu couverts. Il y a eu une vingtaine de morts depuis 2 jours à Dakar, une vingtaine de morts. La police de Macky Sall fait tirer sur la jeunesse parce que cette jeunesse réclame quoi? Réclame finalement des élections présidentielles démocratiques l'année prochaine au Sénégal. Monsieur Macky Sall ne peut faire normalement que deux mandats, c'est ce que prévoit la constitution sénégalaise. Tout laisse à penser qu'il se dirige vers un troisième mandat. Et il Certes, mais tout le laisse à penser.
Pour l'instant, il ne l'a pas dit.
Et il instrumentalise la justice pour enfermer ses opposants politiques.
Ça, c'est ce que vous affirmez. Bah, c'est une instrumentalisation de la justice. C'est une décision de la justice sénégalaise.
On a quand même une série de procès à répétition qui ont été faits, par exemple, contre monsieur Ousmane Sonko et qui conduisent de manière assez opportune à son inéligibilité pour l'élection présidentielle de l'année prochaine. La France ne peut pas rester muette face à ça. La France va au Tchad pour finalement adouber le fils d'Idriss Déby. La France laisse Alassane Ouattara faire un autre mandat. Et au Sénégal, quand monsieur Macky Sall va visiblement violer les principes démocratiques, elle est silencieuse. Donc moi, j'attends du président de la République une parole forte.
Que du fin, que du fond. Nee na ta bouche dégueulasse là. Ma bouche dégueulasse parce que ça sort du vérité et que toi, tu es un doomaram, tu veux pas écouter la vérité, ni être en face d'une personne véridique. Tes couilles. Va niquer ta mère, salope. Xaw ma góor nga, xaw ma jigéen ñu yeggali.
Une parole qui consiste à dire non, la démocratie n'est pas à géométrie variable. Il y a une constitution sénégalaise. Il y a aujourd'hui visiblement toute une jeunesse. C'est ce que j'ai vu à Dakar, Frédéric Rivière, toute une jeunesse qui vous dit que si ça continue comme ça, le Sénégal va plonger dans le chaos. Ils sont en train de couper les réseaux Internet. Macky Sall, au moment où on se parle, a coupé les messageries, a coupé les réseaux Internet pour que, effectivement, la mobilisation cesse. Le président de la République française, sans ingérence aucune, c'est d'abord l'histoire des Sénégalais, doit rappeler une position forte. La France n'acceptera pas de telles violations de principes démocratiques. Si cela arrivait, elle ne pourrait pas reconnaître un résultat électoral qui serait finalement issu de ces conditions-là. Pas d'arrangement à l'africaine, comme M. Macron l'avait dit au Congo quand il s'est rendu au Congo il y a quelques mois. La démocratie partout, partout.
Ma question pourrait paraître simpliste, mais ça n'est pas une vision un peu néocolonialiste que de penser que c'est à la France de régler ce problème?
Je ne dis pas que la France doit régler ce problème. Je dis que la France doit avoir une parole. Quand, par exemple, au Venezuela ou ailleurs, les amis d'Emmanuel Macron ne cessent de rappeler que les principes démocratiques sont bafoués, j'attends qu'ils fassent la même chose au Sénégal.
Voilà, xaar leen rek. Carte gi moom, ñun dinañ ko lijjanti ci tubaab yi moom ne koj ne koroj fii moom seetaan du fi am. Da ngeen di jaay mën a duul ak jaxase rek lépp.
L'Alliance pour la République, je le dis ici et officiellement, l'Alliance pour la République, Benno Bokk Yaakaar, n'a recruté, je dis bien, aucun nervi, aucun jeune pour def benn exaction que ce soit. Et je le dis officiellement et solennellement. Maintenant nag, ñu gisee ay nit ñoo xam ne nee nañ ay civil lañ ci wetu police, man xaw ma ñu mu doon.
Tiire leen, tiire leen. En tout cas permanence bi lañ dugg de. Ci permanence bi lañ jëlee ay 4x4 li ngeen di mën a duul ci permanence. Léegi yéen gis ngeen ay jeunes yu yore arme jàkkaarloog police, bala ñuy xam ndax léegi jeunes yooyu ci ñun lañ bokk. Commissaire, waa APR, gendarmerie, les nervis déguisés, Tiirante leen. Si ñun lañ bokk, léegi rey leen ñooñu. Doome raam yi, li ngeen di mën a duul yéen kañ bu ngeen nee ñii ay manifestant lañ, yor ay armes, ngeen jàkkaarloog ñoom, ay terroriste lañ, mais qu'est-ce qui vous empêche de tirer? Du ngeen tirer? Tirer leen ba ñu xam fan lañ bokk, ndax ci yéen lañ bokk wala déet. Yéen nervi nag, li ma leen di wax, c'est très simple. Li ma metti rek mooy Adji Sarr fekkeeguñu fu mu libre wala fu ñu ko bàyyee mu moom boppam. Ba mu waxee viol ba tey, ñoom ñoo koy gardel seen bopp. Xam ngeen lu tax? Bañ mu wax. Li ñu soxla bu matee, rey rek. Loolu noonu laa leen ko waxee, parce que xam nañ ne aji fu ma mën a nekk duul rek lay def. Bu màggateeg bu bejjaaweeg bu bejjaawul, dana wax kan ak kan ak kan ak nu mbir mi tëggoowul. Te loolu ñoom duñ ko mës a bëgg, gàcce la ci ñoom. Kon yenn nervi yi, jàpp leen ne ku leen recruter CPI lay bañ, du bëgg mukk ngeen mës a taxaw ba tudd diw ak diw. Affaire bandi la, takk nga ci, il faut éliminer, parce que trace la ñuy bañ. Yéen ñëpp, bu ngeen leen reyul sax, ñoom ñoo leen di rey après. Kooku moom na leer nañ. Bu ngeen leen reyul, reyal leen li ñu bëgg ba pare. Suñ paree, ñoom ñooy wëlbatiku rey leen, parce que trace la ñuy bañ. Ku yore nguur jëmale fu kenn xamul mësta am. Kon nag nervi yi, ngeen muus mu ngoog, ngeen ñàkk muus, seen Europe moom bu yeboo ngeen ñuus seen ndey, yemale ko seen yàpp doq ndey. Yéen Europe, yéen kii nervi yi, seen Europe yemale leen ko ak seen yàpp doq ndey, parce que ku fi dugg fii, nervi bu fi dugg, dinañ yóbbu seen ndey CPI, ñu fichier leen fépp, seen kanam yëpp yi. Xam nga Sénégal mën nañu ruube kii Moodu la ak Samba ak Demba, mais fii tubaab yi bu ñu xasee ba ne dang sa kanam ci écran yi ngay dugg, da nga naan aéroport rek mun a tiit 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 tiit, doomaram baa ngi ni tiit tiit, doomaram tiit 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 tiit, bañu ne la kirtim. Yàlla bu ma yem ci yow nag, na leer. Interdit leen seen bopp fépp. Yéen demagu leen fen, tojagu leen cott ndeyam, taxawaalu ngeen ba màgget, mu dese leen lan ngeen nu ngeen war a dunde. Ñu seen ndey jël leen, tëj seen àdduna, tëj seen àddunay doom. Sant yi, seen sant yi sax dañ koy topp ba seen doom yi. Bu ngeen duggee rek ñu ne c'est un fils d'un djihadiste. Yàgg yàgg day mujjee nekk un reykatu nit, doomu reykatu nit, yàgg yàgg reykatu nit. Foofu noonu la ñuy toppee seen sant yi, seen doom yi. Topp leen CPI yi nag, fépp lañ leen di topp, opinion inter, fépp lañ leen di topp. Yéen nervi yi, yóbbu seen kayit yi fépp. Am nañ jot bi, ay oto lañ yor, yori kayit di dawal rek, dugg ci administratif yi, indi ay vidéo teg. Li ma ci yor moom lakk jeexalu ko. Dinaa leen indi teg, booy yi jël nokk ko seen machine à laver yi, fóot ko ba mu set, génnee kanamu ku nekk, gësam ko weer ba mu wow, teg kanam gi dang. Dañ la koy xëccal ba mu ñëw, door seeni bagage, mémoriser ko, dugal, taxaw xaar. Kanam goo indi bu ñëwee dooloog boobu rek ñu ne la biir. Doo rëcc de, doo leen rëcc de. Nañ ñu seen nday bu baax. Te xuwaan a ngi si ginnaaw nag, mooy def liggéey boobu. Da ngeen di jaay bon ak bëgg lu bon, weccit rek 15 000, ay 5 heures de temps lañ leen di fay, ngeen dem rey nit. Doomaraam yi yàqu ba pare, seen àdduna naroon a baax, ñu ne leen déedéet, comme ñun dund nañ ci sunu àdduna bi, nañ fexe yéen seen alaxira bañ a baax. Ku rey nit safara nga jëm, Muntaxaa ko wax, waaye du ko wax fi mu ko war a wax. Yéen nag ma jottali leen ko: ku rey nit safara nga jëm. Ngeen jàpp di rey lu bon rek, ngeen xam doomi xaraam yi, doomu doomu xaraam yi ngeen doon. Lu bon rek, du ngeen xalaat mukk seen bopp day yi. Yéen daal lu ñu leen sant ngeen def, tous les sales boulots. Un Africain, Africain moom, reyal sa yaay, andil ma sa bopp yaay, demal nga daggal ma tuuti si sa bajo baay, demal nga defal ma nii, demal nga def, ngeen dem def. Yéen daal na tuuti wecc dugg rek. Man moo ni laa doon wut quoi, moo ni rek laa ci doon kii. Gars yi ñu ngi ñuy commencé sacrifier, ñu ngi ñuy commencé def nii, ñu ngi ñuy commencé def na le non, lii du mën a jàll, parce que man moo ni rek laa ci doon wut. Du ngeen sax rus loolu. Yéen nag Sénégal, yéen laa waxal. Ñaari vidéo laa leen di indi, pare ci yéen. Wax naa leen li ma leen war a wax. Xeex dee, xeexul dee, xeex mucc, ñàkk xeex dee. Ma tegal leen Xalaat TV li mu leen wax.
Gis nga, bés bu ñu xëyee rek toog def ko xeexu benn wala ñaari fan, sa ëllëg sa la ñuy wër ci koñ yi di jàpp jeunes yi benn par benn. Dinañ jàpp ba jàppaale ñoo xam ne sax defuñ dara, alors que moment yi xeex bi taree taluñoo jàpp kenn. Au contraire, bu ñu wéyalee xeex bi, daañu libéré ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci lu tegul ci yoon. Actuellement ñaar moo fi am. Benn mooy continuer la résistance ci mboolem quartier yi ba keroog Macky Sall di ñu abal réew mi yépp am jàmm, wala ñu teggi tànk tuuti, te loolee mooy may ko occasion muy wër di jàppaate ak ay yeggali projet dictateur.
Voilà, benn ma jàngal leen ni ñuy defaree. Yéen seen problème yëpp, li ko réglé yomb na.
Parce que man damay dégg ñu naan ma wëy, gis nga nervi yi ni ñuy dugg ci koñ bi, gis nga nervi yi kenn wanewu leen ci biir àll, ci diggu désert. Nervi yi foo leen wane ay immeuble la leen tiim, ay immeuble la leen tiim, ay kër, kër gu ne am na junniy nit. Benn 4x4 dugg ci koñ wala 4 4 4 dugg ci koñ wala 5 4 4, waaye benn quartier rek, benn quartier bu ñu fexee sacrifié wu ne lii warta mën a nekk ay gendarme déguisé dugg ci koñ yi di roñ nit ñi te kenn du gisaat ku ñu roñ, ku ñu roñ rey sànni ci géej wala def ni def na le. Nañu sacrifié wu ngir Yàlla, benn quartier rek fexe ba buñ fi duggee na mel ni fiir. Kenn mooy jël oto daw song mbo àdduna bi yëpp, kër gi yëpp génn, kër yëpp defar ay cocktail molotov bàyyi seen kaw étage. Bu oto yi daw rek sànni leen ci biir oto yi, ñëpp daw songu leen, yuuxu leen, tàccu leen, ku am cin andil, ku am fetal andil, ku am fitt andil, ku am pikiir andil, ku lu waay am andi. 10 nervi lañ, nañ ñëpp a dee. Benn quartier bu ñu ko defee rek, après beneen quartier bu ñuy dugg dañuy xoolaat seen bopp. Waaye nii nga leen di bàyyi, il se la coule douce dans les secteurs. Te bu borom sabar romboon rong ndongin rong tonk ndong ndong ndong, doomaraamu maire yëpp génn commencé mu lay cëgi, maire yëpp ak seen doom yi, paa yi ku nekk gàddu sa doomeram andi taxaw di seetaan, waay waay góor gi toj na fa, waay waaye fecc yi fi fecc nanga. Mais kuy rey nit la, ñan lay rey? Ab sénégalais lay rey. Kenn ku nekk boo muccee defe nga ne lii fiy daw ni yoon la. Nii ngeen ko nar a jàppe rek, di yuuxu rek, nii rek ngeen ko nar a jàppe. Te problème bi c'est facile à régler, c'est facile à régler. Booy nag gis nga problème mu Sénégal yëpp, li feebar bi rëy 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 rëy, benn nit moom mooy ki nga xam ne moom ngeen waroon a gën a topp ñàpp ndayam, muy Farba Ngom. Farba Ngom ku ko tiire bal ci bopp tell mu daanu rek, Macky déstabilisé wu. Li xew ci réew mi yëpp, Farba Ngom moo may fit, moo xamul état, ndeyam xamul état, baayam xamul état, ànd ak Marème Faye. Macky lu mu dee dee yër na am yoo xam ne mënoon na koo respecté, mais comme tubéy bi dafa yëmbax ndeyam, amul kàddu, doomaraam la ni moom daal nappam yépp buñ la tegee ci écran bi la, boo wàccee ñappal sa ndey te naan muut. Loolu lay dawal, loolu la yore si réew mi. Bu demee ci tubaab yi ne muut, bu ko jabaram tiimee mun a muut, bu ko ñoom Farba Ngom tiimee mun a muut. Lii mooy suñu problème. Farba Ngom mooy diriger Sénégal, moo ko Marème Faye Sall. Donc jàpp, tëj, dóor, rey, toroxal, sànni biir géej. Moussa Fall mi waroon yor sécurité, ñuy wut niñ ko couvrir, journaliste yi di ko werante. Antoine Diome mi nga xam ne sécurité Sénégal moo tax. Te man li ma naqari ci yéen sénégalais yi, gendarmerie ak police, xam nga il faut nga doon doomaraam dëgg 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 dëgg, ñu dénk la kaaraange, nga toog nga ne ay nangam ñoo dugg ci réew mi te munoo fexe ba ne ko kirtim jàpp di wuti keneen koo jàpp. Gis nga bu dee tubaab comme ñoom ay gor lañ, buñ la joxee kaaraange nga jéem munoo faay am, da ngay génn démissionné boo amee looy wax. Waaye il faut nga doon doomaraam dëgg, jiite ay doomaraam dëgg, ñu toog di la déglu ngay wax, te li nga waroon a def nga fayir ko. Soit yaa rey, yaa ànd ak ñi rey, wala nga toog ba ñu rey fa nga xam ne yow rey war fa woon a am, ngay génn di wut looy lay naan ay terroriste ñoo dugg si. Xam nga il faut nga doon doomaraam dëgg pour di wax loolu. Muy yéen ministre yeeg gendarme yi ngeen di yónnee ak doomu xaraam yi ngeen di yónni yépp, ñuy génn di jéem a layal loolu, journaliste di ko werante. Il faut nga doon doomu xaraam, yow mi ñu dénk loolu nga fayir ko ba pare, ay nit ñi ngi koy wax doon ay doomaraam pour mën a déglu loolu di ci werante. Moo tax yéen, j'ai pitié, wallahi j'ai pitié, j'ai pitié ci yéen. Parce que fii day tubaab boo ko dénkoon dara mu jéem doxut, benn nit daanu ci, moom ci boppam conscience lay demee, éthique, éthique day taxaw démissionner mais vraiment j'ai failli, vraiment sama dignité mayu ma mooy continuer. Mais yéen dignité zéro, personnalité zéro, seen àdduna yépp data ak koy la. Jeeg bu baax ñuy diriger seen ndey di leen tourner gauche ak droite. Seen jeeg ji tamit ñeme mbalit lool, ñeme mbalit lool, parce que lu nit bon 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 am pax mooy xëpp sa xuur yi. Lu nit bon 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 am pax mooy xëpp sa xuur yi. C'est ça, lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Taluma nag nekk fii di leen génnal ak leneen. Xeex bi moom ngor da koo comprendre. Gis nga ba cocktail molotov yi jógee, kenn ku nekk da koo war a jàng. Gis nga ki nga dénk loi, bu demee bay jalgati loi, yow jalgati loi nu mu la neexee, parce que ñaar la rek, puso laa yor di la jam si.
Bu ma la fekkee nga yor paaka, gën maa néeg, ma dellu ginnaaw. Kon man booy yi naan non, mënuñu jënd arme parce que dañuy jiiñ terroriste, amu leen arme, jiiñ nañ leen terroriste. Ñoom ñoo yor arme, ñoom ñoo doon terroriste yi ba pare bëgg leen a jiiñ lu ñuy bañ. Moustapha Diakhaté, dégg ngeen ko, dégg ngeen Moustapha Diakhaté li mu wax. Ah, dafa wax dëgg nag, parce que daa xam li mu bëgg. Kara dafa wax dëgg parce que daa xam li mu bëgg. Yéen, yéen a xamul li ngeen bëgg. Xañ leen yore ay arme. Ñun dañu war a yore ay arme. Buñ ñëwee fekk si leen, da ngeen war a tëdd tàlli ñareet, ñu teg paaka rendi, ngeen caddi caddi, ñu yëkkati yóbbu armée, parce que ñun ay nit lañ, yéen du ngeen ay nit. Gis nga njëndum arme mii amul jihadiste ak terroriste, gat sa gat sa, deux clans, clan des voleurs ak ñi bëgg a dund. Point barre, point barre. Ñoom nëbbu ñu li ñuy def de. Ngeen bañ, ngeen bëgg, nëbbu ñu li ñuy def, ñu ngi nii.
Aujourd'hui pauvre en termes de justice, de démocratie et de souveraineté. Des forces de l'ordre qui tapent sévèrement un jeune manifestant. Nous n'avons jamais vu des policiers agissant ainsi. Est-ce qu'ils sont vraiment de la police? Des voyous qui attrapent et torturent les passants. D'après les informations reçues, ce sont des nervis. Regardons ces images, on dirait un film d'action. Paix à l'âme de ce policier. Il est mort et se fait transporter. Après 2 jours d'émeutes, les forces de l'ordre n'ont pas pu gérer la situation et ont commencé à utiliser des enfants comme boucliers contre l'attaque des manifestants. Cet enfant a au plus 8 ans, ils n'ont aucune pitié. Voici ce qui est intolérable pour le pays de la Teranga, des nervis armés qui arrivent en convoi. Nous avons appris qu'il y a plus de 10 morts dans l'espace de 3 jours et ce ne sont que les nervis qui tirent sur la population. Donc c'est votre président Macky Sall en complicité avec la France pour tirer sur son peuple. Même les Sénégalais vivant en France sont sortis pour dire non à tous ces actes de barbares. Après 2 jours tellement chauds, l'armée nationale sénégalaise a atterri à Dakar. Nous demandons à l'armée de rester à côté du peuple et de régler le compte des nervis. Macky Sall n'a qu'à dégager parce que les Sénégalais exigent son départ. Veuillez aimer la vidéo et vous abonner pour soutenir.
Voilà, côté Casamance nag laa soxla. Xam nga français dafa am lu des, xamaguñ ba léegi armée bi am na ci secteur Casamance ñu tiire ci population bi. Armée bi ci boppam, armée bii ñu naan, ñu leen naan rester au côté du peuple. Dama soxla seen vidéo pour yóbbu ko fa ma ko war a yóbbu. Duul moo xew, duul li ngeen di def, dee leen ko def tey nangoo takk takk leen laqatu bi ngeen di bàyyi bëgg a wane ne da ngeen weex te dooméraa bi ñuul kukku ngeen. Jëf ju bon rek ngeen mën seetaan nit rek. Armée bi boobu ba léegi maa ngi leen di laaj, il faut combien de morts pour ngeen réagir ci li leen France jàngal? Il faut 10 000 morts sénégalais ngeen réagir wala 15 000 morts? Comme ça ñu laisser leen HMI, ñu liire leen HMI ba ñu am 10 000 morts ngeen doog a ñëw. Yéen benn dee la leen Yàlla wax, benn tubaab, benn couple tubaab tax na 10 militaires français dee ci ñi ñu téye woon otage. Yëg ngeen ko? Yéen kañ ngeen di doon les tirailleurs sénégalais? Kañ les tirailleurs France rek di ko nëbb nag? Bu ngeen defee seen tooxi doona ba pare ñëw changer seen tur, doon ay bukki, ñëw fii sàngoo deru béy, toog ne pat nag. Bu ñu waxee ngeen génn nganta ngantalu kat indépendance hii seen kanam la ñuy rey ay nit. Kan moo koy rey? Koo xam ne musul def armée, deful bango, entraîné wul. Macky Sall ak kan? Farba Ngom géwél, Farba Ngom géwél moo téye seeni doom di rey. Ngeen ne ay punkal ngeen, ay jàmbaar ngeen. Yaa jàmbaara ngeen, yaa jàmbaar. Xaw ma ndax yaa yambar la wala yaa jàmbaar, waaye yéen a koy firndeel. Yaa jàmbaar la wala yaa yambar, yéen a ñu koy won. Farba Ngom a ngi rey, Marème Faye Sall a ngi rey, Macky Sall a ngi rey, Antoine Diome a ngi rey. Musuñoo def armée, defuñu entraînement armée, defuñu bangu. Yéen Prytanée militaire Saint-Louis, ñëpp ne fi, fu ne ngeen jaar fa, ñu dër dër leen, rampe rampe rampe, hey hey. Ngeen pare. Farba Ngom géwél courtier moo ñëw taxaw di diriger ndey Sénégal. Armée jaaral ni Sidiki Kaba doomeram ji, góor jigéen bi gën a dëgg ndeyam, moo ñëw jiite leen di leen jox ay ordre. Ngeen taxaw di xool ñu rey seen nit. C'est du jamais vu, du jamais vu, du jamais vu. Waroon ngeen rus yéen armée, kenn ku nekk si meeku ne j'abandonne, su ma mënul wax ci lii, je démissionne. Ñëpp a ngi wax, ngeen ne yàgg mel ne ay gaynde yu nelaw. Wala bu dee da ngeen nelaw, ngeen wax ñu ne il faut que ñu génnee ndoxu géej tuur leen pour ngeen yeewu. Lii dafa ñaaw. Tàmm ngeen ku leen wax dëgg ngeen mer, fu ngeen ko yootoo rey ko. Colonel yi laay wax ak booy chef yi, yéen nag may seetaan, xam ngeen bu leen mer nag, dëgg laa leen wax. Booy yi nag yéen laa waxal. Xaw ma Seen membre yi, xam nga seen groupe yi ngeen di def nii, F24, F17, F18, F52, F45, F30, 50, F nangam ak nangam. Gis nga pàcc pàcc moo yàq Sénégal. Fu ñu tënkee Sénégal rek ci ay F la ñu tënk. Ana ñoom Y'en a marre? Lu ñu may lu Ablaye may woon Ablaye Wade benn fenêtre. Ana ñu dooméraam yi? Ñenn ñi jekk na, ñenn ñaa ngi waxantu bec bec bec, parce que mënuñoo bañ a wax. Fu ndox doon tuur, il faut ñu wicc wicc, ñu xam ne saku yaa ngi fi. Ay doomaraam ngeen. Saay bu dara naree sotti, au lieu ngeen joxe ko pour askan wi yëpp wax, yéen F24 bu ngeen génnee, bu ngeen amoon lu ngeen war a wax, da ngeen waroon a génn def conférence de presse. Tenez-vous cap, taxaw leen ci cap bi ngeen nekk, bu kenn dugg ci kër yi. Amul date, amul jour, amul indépendance, amul leneen. Na ñëpp génn, bu kenn tabaski. Diaspora bi nag, yéen laa wax. Sénégalais yaa ngoog de, ñu ngi leen di xaar de. Jëlaat leen seen xaalis jox ko Macky Sall, mu préparé dem gonflé waat ay lacrymogène, taxaw xaar tabaski jeex, mu songat rof anar yo rof marche avant. Xamul dellu ginnaaw, ñuus ndeyam rek. Fi mu toll nii mi ngi kat appi. Bàyyi leen ko mu dem ardo fomp, ñëwaat taxaw, ñu jox ko ndox mu naan, mu jàkkaarloog yéen. Mun takaa wisal ko, takkal ko jàjj yi. Maa ngi taxawee nële, yëngal per yi, mu jàkkaarloo waat ak yéen. Commencé ngeen ba mu daanu. Nervi yi neex naa lijjanti, fetal contre fetal la. Tuuti lañ, ñun sànq lañ est, ouest, nord, sud, paaka lañ yor ak ay fetal. Fukk la ñuy rey, ñu rey leen ñoom ñëpp, parce que ñu ngi rey, ah, te reyaguñ leen ba léegi. Lu leer laa leen wax nag. Bala may dee nag ngeen naan ma wàccal ci terrain bi. Antoine wàccul, Moussa Fall wàccul, Macky wàccul, Marème Faye wàccul, Farba Ngom wàccul. Ñoom ñooy joxe ordre. Moustapha Diakhaté wàccul. Te doomaraam yi wàccul yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi laginu Sali, lagin Somone, laginu Somone. Tous les ministres ñu ngi laginu Somone. Yuuxu naa waa Somone, waaye kat jabaru jàmbur moo leen gënal génn xeex seen nguur. Nga par Somone, géeraw, Mbuur, ñooñu moom ci jabaru jàmbur la ñuy dox. Ñooñu lijjantiwuñ nangam. Bu ñu kattul jabaru tubaab, katt jabaru nit ku ñuul. Ñoom ci loolu la ñuy dox. Ñoom seen avancement katt la. Mbuur, Petite Côte bi, ñoom moom ci katt la ñuy dox. Biceps la ñuy créer ak a tëñëx. Koo ci gis ma nga pousse, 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 devant, arrière, wet gi, avant, arrière, wet gi, arrière, wet gi, avant, arrière, wet gi. Ci loolu la ñuy dox. Mbuur ñi bëgg a dund nag, bala ngeen di am deretu Casamance, il faut ñu roñ seen ndey yéen ñëpp, yóbbu leen Casamance, bàyyi leen fa un an, kat seen ndey ci biir ñax mu verte bi, génnewaat leen, indi leen. Ay doomaraam ngeen. Doomaraam yi taal ndey dëkk bi ba pare, génn ñëw ca lagin ba, toog ca hôtel ya, ñu di leen ko wax, di leen signaler ba sonn, yëngatu defuñu ko. Géréw, Somone, Ngaparou, Saly, Mbuur, Joal, ñooñu moom waa ëhlu tëñëx la, waa ëhlu tëñëx. Ñooñu ñooy ëhlu tëñëx. Voilà, ubbi naa ligne bi, toog leen rek. Ñii gatapan lañ teg de, nëbbuñu ci dara nag. Jàpp, rey, toroxal. Saa fu mu yem neex nañ rey lu ñu mën a rey, nañ ko rey. Jóg rek. Ils sont minoritaires, xam nañ ne ils sont minoritaires. Moo tax 3 at ñu ngi xeex benn affaire, mënuñu ko am. Mais la majorité, nan la ñuy songe? Dajji prison yi, RTS carte ndeyam, jàkkaarloog yéen, xeex bu dul jeex, ñëpp génn ci biti, marmite casserole. Jigéen ñi nga xam ne ñoo jur xale yi ñu génn, waaye déedéet, ñoom jigéenu Casamance mën nañ génne, waaye jigéenu Dakar ubbil mbal kanjaay dëggin taas def ci ay lan cokk gerefaas yooyu moom aka ñoo ci ay.
Calling.
Ay doomaraam ngeen, génn leen wax ak seen njaboot yi. Acca, ubbi naa ligne bi pour 10 minutes. Ama jot damaa tàng nag, ku ma duulal nag laay bañ. Doomeraam ngeen.
Calling. Calling. Calling.
Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi nuyoo di joxe sama participation li xew ci Sénégal. Waaw, allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, yaay booy.
Li ma bëgg a wax mooy, ah, waaw, allo.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma bëgg a wax li nekk ci Sénégal. Li may jëkk wax mooy man li ma dégg ci prison yi, est-ce que dëgg la? Est-ce que dëgg la? Dafa am ñu dee ci biir prison yi, est-ce que dëgg la?
Mu yow, Farba Ngom sax Farba Ngom sax dafa yor ay prison.
Mën ko vérifier. Ñaareel ba.
Ma ne la, yaay booy, Farba Ngom sax dafa yor ay prisonniers.
Ñaareel ba. Waaw, ah, Sénégalais yi, jóg leen quartier par quartier, ngeen préparé ku duggati jël di ngeen def ay.
Bouclier ku ñëwati ñu bëgg jàpp nit, defal leen seen ay ndox yu tàng, seeni dëwlin, ngeen jóg soppoo ko ba nga xam ne ndax ñi nekk ñiy jël si nit ñi duñu ay policier. Réew bu ñu demee fépp jaxasoo nag, quartier yi jël seen ay responsabilité, préparé leen loolu. Te bu subaa jàmm na ñëpp génn, ngeen waajal ka. Bu dee màggat yi, nan leen jox ay kasuloor ñu nekk ci kër yi, ñu génn. Lii man laa ne naa ko wax. Jóg leen ni ñuy arrêté nit ñi, nan ko arrêté. Sénégalais yi, jóg leen taxaw ci loolu. Jigéen ñi laay woo, sunu yaay yi, sunu papa yi, sunu maam yi, jóg leen ngeen jàppale xale yi, jóg leen. Jërëjëf.
Jërëjëf. Man moom bu leen sonn, vidéo yëpp laa yor.
Ziar naa leen gars yi ci loolu ne.
Vidéo yëpp laay dagg indi denc.
Waaw, daa am benn dog bu ma daloon.
yëpp laa koy Bu ma xam envoyé naa.
17 heures. Ma doon jógee Mbodiène pour ñëw Mbour. Léegi fi ma taxoon di arrêté oto, benn 4x4 ñëw fekk ma foofu, benn 4x4 matricule ñu ngi si def AD. Léegi ñu laaj ma foo ñëw, man leen man ñaliñ laa jëm quoi. Léegi ñu ma côté Mbour laa jëm, yéegal ñu yóbbaale la. Léegi man bi ma yéegee, ñu laaj ma looy liggéey, man leen man moo laa damay dem géej. Léegi bi ñu ñëwee ba ñaniñ fi ma war a wàcc, avant may agsi, man fi laa gëj a xam fi ma nekk. Léegi nag tey jii maanaam bu bëggee dëgg, tey jii si laay soog a yeewu. Gisoo léegi ni ma mel xanaa gisoo ay tànku ne laa def ba léegi nii. Léegi ma yeewoo, maa yeewoo si benn salle bu mag, benn gàlle la bu mag quoi, mais ma yeewoo ab salle la bu mag a mag, ay góor ak ay jigéen yu ñu kidnappé laa fa gis. Maa ngi gis ay jigéen, jigéen ñi di jooy. Léegi maa ngi yeewu, man ma yeewoo, benn kaasu ndox lañ ma jox. Seetal ponkal magum jëmm, démb ba léegi ni lekkul naanu, nga jox benn kaasu ndox, loolu lañ ma fa jox. Léegi man bi ma joxee ndox dem, am na waaju duggaat ni xaara kii maa ngi ñëw ma def ko nangam. Man nag li mu wax foofu laa déggul quoi. Léegi gardien bi dafa dugg génn, fàtte tëj porte bi. Man nag bi muy dem tëjul porte bi, ma xool ni carrément ki tëjul porte bi, man fi laay génn. Gars yi ni ma fii boo fi génnee dañ lay rey. Même xale jigéen ñi naan
Ñan ñoo wax loolu? Ñan ñoo wax loolu?
Gars yi ñu ki kidnappé foofu yi fa nekk si biir.
Ñu nekkoon ci biir salle.
Ñu nekk si biir salle.
Ñu kidnappé comme yow.
Waaw, ñu kidnappé comme man, ni ma fii bu saa fii boo fi génnee dañ lay rey. Xale jigéen ñi même tamit di ma wax loolu noonu, même chose. Man leen kon ne bu yewoon nañ ma rey. Si laay génn dem, benn xale bu jigéen bi dab ma ni ma kon grand dama fi bàyyi, téye sama loxo bi. Si laa génn ak moom, ñu génn nag jaar si àll bi. Man xaw ma fa fan la nag. Man ak xale bu jigéen bi ñuy daw, daw nañu mat 1 kilomètre si àll bi. Fi lañ daw lu yàgg, ma dégg benn riir oto muy ñëw. Si laa dox tuuti, seen ko oto bi ñëw, ma arrêté oto bi. Taximan bi taxaw, ma expliqué ko lépp nu fa demee. Si li ma yéeg leen. Léegi bi ma yéegee si taxi bi, jam ñaajo lañ génnee. Man nag xaw ma foofu fan laa nag si biir àll bi jam ñaajo bi. Léegi waa ji yëkkati 1000 francs, taximan bi jox ma, ni ma fii nag yëpp bu fi taxawaalu, paase nga dem Mbuur. Si la ma taximan yi expliqué ni ma am na sa benn doom bàjjen, sa benn doom bàjjen, 2 semaines ngi ñu koy mën ñu ko gis. Te gel bi ma àndal noonu, gel boobu ne def na fa lu mat un mois. Moom Ouest Foire la dëkk la ma gel bi wax. Ouest Foire la ma wax la fa la dëkk.
Ana sa téléphone?
Sama téléphone gisuma ko. Waaw, li ma sama téléphone.
Kan moo ñi ne xam nga ñi nekkoon ci biir oto bi bañ lay yóbbu?
Oto bi ñooñu xamal, ñooñu maa leen soo gis.
Ne kan ñaata nit a fa
Diriyànke daal la fekk ak ñaari grand yu ponkal yu ceere.
Subhanallah.
Waaw, man daal ma ñëwee bu ko ñenn ci laa gëj a xam ne xew noonu.
Matricule AD.
AD lañ ci def quoi. Waaw, si laa ñëwee nii nag, maa ngi nii dem ba léegi damaa sonn. Gisoo sama tilmaa bi ni ma mel.
Lekkoo naanu.
Lekkuma naanu ma.
Te da ngaa rëcc.
Affaire yi Damaa rëcc, damaa daw.
parce que c'est grave.
Waaw, damaa rëcc.
Waaw.
Wax dëgg, waa ji génn fàtte Dafa fàtte tëj porte bi.
Li xew ci dëkk bi c'est grave.
Si laa génn daw, maa xale bu jigéen bi.
Te ña ay ñaata nit a nga fa?
Bari na, bari na. Ñaw la ma fekk si ay jigéen bari na ak ay góor.
Ñu tëj leen foofu noonu.
Ñu tëj leen foofu noonu. Xaw ma nag lu ñu leen def, mais ni ma leen gisee sonn nañ.
Am na ñoo xam Ñu ngi wër seeni doom.
Sonn nañ quoi. Ñi ñuy def groupe WhatsApp yi ngay gis, gars yi dafa def ay photo nan diw dafa réer, xale bu jigéen dafa réer, réeruñu.
Te yow mënoo fa yóbbaat sa bopp ndax ba ngay dem xamoo fa.
Gars yaa ngi foofu. Justement nag, man damaa yeew rek gis sama bopp foofu. Ba may génn, ba may rëcc, damaa génn si àll laa jaar foofu, man xaw ma fa. Taximan ma yóbbu nag jam ñaajo la fële.
Te ku jigéen ki Ouest Foire la dëkk.
Ouest Foire la ma wax la dëkk quoi.
Xëy na gel boobu tane na ci moom, xaw a am repère.
Affaire daal nii la demee quoi. Waaw, yéeme na quoi, métti na loolu, doy na waar quoi.
Léegi nii lañ ci heure bii, ban heure a jot?
Yàlla xam na ko.
Ban heure a jot?
Demoon nañ police Mbour.
Def nañ police, dem nañ police def déclaration.
Waaw,
police centrale def déclaration. 1h10 moo jot fii, man ñu ngi ciy soog a jot nii, moo tax ñu def ci vidéo léegi, mu ngi nii di soog a yegg si. Dem nañ police, def nañ déclaration yëpp.
Xalaas tamit.
Oote nañ xalaas. Léegi nag lii soññe la ci yéen ñi nga xamante ni si da ngeen di dugg ci oto yeeg te xamu leen fu ngeen xamul lu leen yóbbaale, te lu wér la.
Kii du ay caaxaan, dafa demoon pour dem dugg dem tëmbi. Daf ko laaj lu muy liggéey, mu ne ko mool laa. Dafa demoon pour tëmbi, dafa demoon pour liggéey, pour dem géej. Ñu yóbbu ko ba mu yeewoo, foofu la yeewoo. Nee na nelaw na 17 heures ba ban heure? 17 heures démb ba.
Man nekk ma fi di leen jukki de. Réew mi déggal kii di ma laaj yaa Seyda, yaa Seyda si yes da nee na non, fii du Sénégal. Yow ñii di làkk ay olof nga ne fii du Sénégal. Xam nga lii mooy le prototype sénégalais. Mi ngi nii, dëkk bi day toj, ñu nekk biir Sénégal jéemu ñoo toj seen yuur yi pour jéem a xam li fi xew. Ñoom dañuy ñëw sax fekk nga leen di won li fi xew, ñu lank ne fii du réew ma, fii du réew ma, toog leen foofu, fii du réew ma. Kon foofu du réew ma. Police ak gendarmerie nag ñu ngi nii. Ñi may gis ci manifestation yi tout le temps, bu police demee ba armam jeex, ñu jàkkaarloog yéen, yëkkati loxo. Saay bu ñu amee arme, fii la ñuy jaar ak yéen. Gis nga, saay bu ñu amee bagage, fii la ñuy jaar ak yéen. Ngeen tudde leen police, tudde leen gendarme. C'est pas des policiers, c'est pas des gendarmes, ay nervi lañ. Police bi, yére police bi trucage la rek, mais ay bandi ñoo ne ci dëkk. Yéen nag, saay bu ngeen xeexee ak ñoom ba seeni arme jeex, gis nga leen ñu ay vidéo rek laa yor. Lii yëpp, lii moom Antoine Diome, bu yeboo bu doon da nga doon duul, bawal duul, bawal duul te wutil ku la duulal. Ku lay duulal nag ci réew mi, ku nangoo jël responsabilité, booy ñëw bu la yeboo ñàpp ndeyam bañ a bar ay laay bañ. Comme nag réew mi moom façon duulkat bu ne moo fi am, parce que ay paaw fi boof di duul rek ci histoire bu mu fekkewul. Waaye lii dañ ko fekke te ñi ko fekke am jumtukaay mën a dagg film yóbbu, tubaab yépp a koy gis, ñépp. Man damay xëy di sànni rek, sànneetuma Sénégal, tubaab yi laay sànni. Dem leen sama page Facebook, du ma partagé ci Facebook statut tubaab, avocat, juge, procureur yi ma xam yëpp, police, gendarmerie ñi ma xam yëpp, chaque jour ñu ngi xool sama statut, chaque jour ñu ngi koy gis. Damay jékki-jékki ñu envoyé ma: qu'est-ce qui se passe? Mais c'est pas possible, c'est pas des êtres humains ça, mais qu'est-ce qu'ils font? Où est le peuple? Où est nangam nangam? Man la, ils sont là-bas. Kon Antoine, duul moom bu yeboo nga ba ko, te ñu ngi lay xaar nag. Man li ma ci metti rek, Gambie ngi nga xalaat ne foofu nga yóbbu say mbokk. Lii yëpp yéen a ko fi def, lii yéen a ko fi def, lépp laay yóbbu tubaab yi. Ñu ngi ci tribunal yi, ñu ngi fépp. Lii yéen a ko def.
Deena, deena, deena.
C'est la police sénégalaise, les bandits de la République.
Muy yaraay muy daa rek woon, muy lii rek la woon, ni mu taxawee ci kanam rek dafa rek woon.
C'est la police.
Muy rek la woon.
Les nervis de Macky Sall.
Non.
Est-ce que deewul? Deewul.
Def teg.
Deewul, deewul, deewul.
Kii mi ngi
Muy yaay
Non.
Ñii mu dee.
Mi ngi nii. Voilà APR.
Ñii mu dee moo leen gënal.
Voilà les menteurs. Voilà les terroristes. Voilà les djihadistes.
Deewul de, deewul de, deewul.
Kii mu ngi koy dóor ay arrêt.
Kan moo ko dóor ay arrêt?
Voilà.
Kan moo ko dóor?
Voilà di jukki rek pour ngeen xam ne on a bien préparé. Xaw ma ban état ngeen di toog.
Xoolal ni mu koy def, xoolal ni mu koy def.
Avocat yi fi nekk France yi ngeen di toog di duul fii moom, ku fi ñëw duul ci avocat yi ci tribunal yi, di ngeen am problème.
Consul bi la booy dóor noq bi moo solo orange bi.
Voilà, ñun diaspora yi ñu war a def.
Fils fils bi.
Voilà, diaspora waa Milano rek ñoo fi defagum liggéey bu baax. France moom liñ gën a jekk mën gën ko mën moom France li ñu gën a mën duy tuun ci jiin, góor yi duy seen xuur yi ci jiin, diw seen tuñ yi mu niin, ñoo yàpp yàpp yi libéré, libéré, libéré. Ça c'est la France, ça c'est la France, libéré c'est la France, libéré, libéré. Te duñu mës a libre rek. Ñoom xamuñu xëpp dóor mbëkk kat ndeyi consulat Dakar ndeyam, parce que amaluñ ñu njëriñ. Jox leen ñu suñuy carte ñu wute ay defikatu defkatu erreur. Te ñun li ñu xam ci liggéey erreur la ñuy dàqe nit, waaye jox leen ñu suñuy carte d'identité ñu dem wuti ay defkatu faute ba pare ne leen nag ay na faute yi bari, na faute yi bari. Waaw, loolu bu ngeen ko amee, ana ndey dem ba ci kanamu consulat libéré libéré, nañ fa dem guuxi ji ay lacrymogène dëgg seen ndey ba ñu xat biir France.
Consulat du fi dëkk. Buñ ñu xañee seen consulat yi, xam nañ seen kër yi, ñu jubal ci seen kër yi. Yéen a fi nekkal état bi. Ñu ngay rey fële, ñu ngi rey booy yi, ñun naanuñu lacrymogène. Waay waay, ñu mën a mbëkkanteeg ñoom nag, amuñu ay nervi. Fii nervi amu fi. Ñun xanaa mën nañ loolu. Man di ngeen ma woo ci ñëwuma, ñëwuma ci libéré, ñëwuma, du ma ñëw. Bu dee nii la daal ñu daje. Man daal ku ma ci woo moom, bu ma ci gisee ñaar ba ñett, sama xel dal. Bu dee Bercy la dem dëgg ndey affaire yi mu jaxasoo, aja sees yi jaxasoo, bu ñu ñëwee ku ne wut karité diw sa yaram. Gis nga leen, yii moom laa yor am pagaay, du ma ci caaxaan. Yii moom yii laa def liggéey. Mairie ma yóbbu, police ma yóbbu, gendarmerie ma yóbbu, tribunal ma yóbbu, impôt ma yóbbu, fu ne laa koy yóbbu nag, Senelec ma yóbbu, SDE ma yóbbu, ba ci defarkatu placo yi sax damay yóbbu. Chantier bu ma dem, lii laa yóbbu ci patron yi, won leen lii la Macky di liggéey. Ku bëgg a investir Sénégal rek bul dem. Lii mooy sama liggéey. Ubbiwaat naa ligne bi si kanam tuuti, ma indiwaat seen tooxi doona yi. Xeex rek, wuti ay arme rek comme ñoom, légitime défense, légitime défense, fetal tuy tuy, ngeen dóor ñu dóor, ngeen suuli ñu suuli. Farba Ngom rey, Moustapha Diakhaté rey, booy doomaram bi rey, doomaram bu fi wax rey rek nañ rey sa ndey, nga xam lu ci rey. Ay doom lañ yor, ñu yor ay nit, ñu jàpp suñuy nit di rey, ñun tam nañ rey seen ndey, loolu lañ mérité. Rey rey, Yàllaa ko wax. Voilà.
Calling. Calling. Calling.
Bu ma kenn woowaat appel normal, ku wooteet appel normal du ma la jël. Woote leen WhatsApp. Appel normal du ma la jël, WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
Calling.
Voilà.
Calling.
WhatsApp. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dégg yaa ngi ci jàmm.
Xam nga de yaa ko tey.
Dégg dégg naa il paraît que Wally Seck dafa war a ñëw tëgg.
Ku fi dugg di ma ne ndax yaa ngi ci jàmm rek, ma coupé la, parce que man kafuma, kafuma de, ci problème laa ne. Yaa ngi ci jàmm ak nekkoo ci jàmm, man nekkuma ci jàmm. Bu ma kenn wax waxi jàmm, jàmm fu ñuy reyee nit, ñun war nañoo rusoo wax jàmm sax. WhatsApp, dem leen WhatsApp. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, ziar ak màggal, jaajëf.
Ñu ngi ziar.
Waaw, may man leen laay xamal Sénégalais yi jiji quoi. Lii jot dafa jot ginnaaw dee quoi. Waaw, Macky Sall ñun mënuguñoo jot ci moom lu baax a baax, parce que il faut ñu am mbooloo mu dëggu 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 dëggu, ñëpp jubali biir Dakar mu daw, parce que Macky Sall mérité wu lu muy bàmmeel wala kaso, te kaso sax ñun soxlawuñ ko. Macky Sall bàmmeel rek la mérité wu. May xamal Sénégalais nañ leen jóg, ndax suñuy mag ak suñuy rakk la ñu rey, bëgg a toroxal suñuy baay, ndax ñun ñooy suñuy yaakaaru baay. Macky Sall reyul doomam Amadou Sall, doomaraam ku dëgg ndayam ak képp ku koy jàppale. Ñu dellu di wax Sëñ Muntaxa ni ko bañ la soxlaa waxoo, bañ la soxlaa waxoo, di la ko bantu ñett yoon, bañ la soxlaa waxoo. Mag bu amee sutura nag moo ko may boppam, mag bu amee sutura moo ko may boppam. Ak beneen sëriñ nag, ndax yemuñu ci moom dong. Képp ku ci mënta génn wax safaan bu Macky Sall, wax ko dëgg, na nga dëgg sa nday, nga dellu fa nga nekkoon. Ndax Macky Sall muy gudd, muy naaj, muy bëccëg, dañuy téegal ndayam, dañuy téegal ndayam, dañuy rende ndayam. Man nag leen laay xamal jeunes yi, Farba Ngom xam nañu fu mu dëkk, dégg nga, muy bépp gox, fépp fu Farba Ngom laqatu war nañ ko mën a liggéey, ndax li yëpp moom la. Fu mu nekk war nañ ko fekk téegal ndayam. Rax ci dolli Moustapha Diakhaté xam nañ fu mu dëkk, këram xam nañ, jox nañ adresse yi. Nañu jóg, nañu jóg. Gis nga fii ñu nekk, réew yi ñu nekk fii ci Europe gii fii, un simple petit message la, ñëpp di jokkoo, ñëpp jógandoo. Sénégal lan moo tax mënuñoo doon benn, bokk benn bray, benn baay, bokk benn kàddu, jóg fajandoo suñu soxla? Sénégal bu baaxee ñun la baaxee, bu naqaree ñu la. Tubaab yi sax ñoom ñuy xeexal, tubaab yaa ñuy xeexal. Lan moo tax ñun Sénégal chaque jour ñuy féewaloo, ay doomu xaram di ñu féewaloo ndax ay petit intérêt? Lan moo tax loolu? Ay petit intérêt, ay moccitu xaalis ñu koy ñu yàq suñu diggante. Sénégal dëkk yëpp ñu naw la, mais tey dëkk yëpp ñu bëgg a wéde, ndax tey bu ñu toogee nii tey ba ñu jël Mali di ko teg suñu kaw naa ñu roy leen ci Mali, ma xam ne ko ñun Sénégal deltu ngeen ginnaaw. Nañ leen jóg faj ko. Macky Sall moomuñu, ñun ñoo ko joxoon nguur gi, buñ ko soxlaatu dafa war a kattan ndayam bàyyi nguur gi. Macky Sall nañu tëral ndayam, rende ndayam. Waaw, lii ñaaw na. Da ngay nekk ci dëkk bi, sa xol day jeex. Sénégalais, sa xol day jeex. Ñu lay laaj ndax yow sénégalais nga, sa xol di jeex. Yéen sénégalais ngeen toog comme ko may muus.
Massa metti na de. Hay, dama doon jooy de, ñu naan ma góor du jooy, waaye ku jooy rek say jooy, say rongo ji ñëwagul, dinañ jooy ñun ñëpp lii.
Allo.
Lii problème la de. Allo.
Ma ne instant bi moom du affaire de Nuyoo ak affaire yooyu, fii kenn nekkul si jàmm, fii kenn rek ay affaire yi nekk si jàmm ba nekkul si jàmm.
Massa.
Bon, lu ma mën a wax ji jamais dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Jiji.
Waaw.
Alors nga ñàkk jom, ñàkk jom weesuwul ay tubaab noor la def la ay esclave, seeni maam defoon la, defoon leen ay esclave, rey kii, def lépp ba moment bii nii ñoom ñoo ñëw di retourner di leen défendre, jël ay vidéo comme France 24, xam nga fen yi policiers yi fenoon, vidéo lañu jël ne ko tey si télé bi ñëpp di gis, wane ni policiers yi dañuy fen. Est-ce que gis nga benn télé bu ko Sénégal? Defuñu ko. Avocat bu nekk Juan Branco moom ñëpp ko xam presque, bàyyi itam yëpp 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 yëpp. Instant yi ñu ngi bàyyi ay millions yi bari yëpp, parce que moom leeroon nag am na yenn procès yoo xam ne bu su duggoon loxoom da ciy génn te day gagné xaalis bu bëri. Instant bi nee na ko ñu ngi xeexal Sénégalais yi, mais Sénégalais yi ñu ñàkk ñu jom ngay xeex, ñoo ñàkk jom. Te Juan Branco war nañ ko motiver nag, xam nga, def hashtag merci Juan, xam nga, parce que loolu da koy motiver quoi, da koy encourager, xam nga, loolu da ciy baax quoi, da ciy am solo, xam nga. Beneen bi nag mooy lu may wax, mais Sonko moom dafa ndara bokk wala ndaru bokk? Loolu laa, loolu affaire dafa ma gën a def problème quoi.
Waaw, man man waaw, man Kaay ma wax la.
ay nit dee, Sénégalais yi toog croiser noonu noonu quoi. Kenn waxul, kenn waxul.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Kenn waxul, ñëpp sëriñ ñëpp kenn waxul.
Jàmbaar, kaay ma wax la.
Ah.
Bul def sa bopp Sonko dafa nar a bokk, da nga naan Macky du bokk rek, taxaw, point.
Ok.
Bu fi nekk sax di xalaat loolu, Macky moo dul bokk, nañ ñuus ndeyam, du bokk, warta bokk.
Mais di imam dafa yàgg wax, Axneton dafa ko yàgg wax, gars yi nañ jóg xeex xeex bi, war ñu toog croiser bras nit ñi rek bàyyi mu seet noonu. Mais nit ñi dee warul niil, warul niil, warul niil. Doo weraam ni conseil des ministres dem wax li muy wax, ah, waxul sax enquête affaire booy waxul ci sax, moo la woon kii faalewul Sénégal yi, faalewul Sénégalais yi. Imam nag wax na ba sonn nag ne sëriñ si ngeen wax nii, imam yàgg na ko wax, dama koy félicité, yàgg na ko wax. Xam nga ay problème yi am ay Soudan, ay naafeq yi dem di ko régler. Instant bi am nañ 16 morts, xaw ma plus de 30, mais kenn waxul. Ah, ak keneen ak keneen. Donc nag moom bu mu génn fu mu dëkk, donc bu mu génn fu ñun diaspora bi ñuy def lu ñu mën, ñuy def lu ñu mën. Bu dee ba sës ba sës nag, waaw, dootuñu envoyé dara, dootuñu envoyé, dootuñu envoyé dara, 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 dara. Et puis nag benn instant am benn affaire am na bu Sonko bu ñu nee ba 2024 ñu tëj Sonko si prison bi, man maa ngi utili Gambie, pare naa pas Sénégal, dootuma teg sama tànk Sénégal, Gambie laa jëm dëkk fa nekk Gambie mu jeex tax. Voilà, wasalaam.
Jaajëf. Ku dugg rek def noonu, ku dugg rek def noonu. Ayca mbokk, na nga def?
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Léegi ñu ngi ziar de.
Ñu ngi delloo ziar.
Mbaa yéen a ngi am jàmm? Dégg nañu waxtaan bu baax a baax.
Jàmm laay bañ a dégg de. Jàmm moom, jàmm moom papa, boo ku ko fi wax ma coupé la.
Waaw, d'accord. Man moom li may jox leen dong la, ñun immigré yi nekk fi daal, bépp mara boo xamante ne bi jugee nga Sénégal ñëw fii Europe di wër kër yi muur yi, ñu lay dajaleel xaalis muy ñibbi Sénégal di noos ak say jeeg ba pare, ñun ci ñuy rey ñoom seen yoon nekk ci. Mara bu duggati Europe na dem lijjanti boppam, dem ci tool yi tubaab yi liggéey, wala mu dem ci empresa yi tubaab yi liggéey, wala mu dem lijjanti hôtelu boppam. Loolu daal bëggoon naa nga jàllale ko, nga wax ko ba muur yi Europe yëpp dégg ko ak Amérique. Ñàkk nañ fayda trop, jóge Europe, jóge Sénégal ñëw fii di wër kër Moodu yi, ñu leen di dajaleel ay 10 euros ci 20 euros, ñu dem Sénégal tëdd ak seen i jeeg, te bu nit ñi dee ci mbedd mi seen yoon nekk, kenn du wax ak Macky Sall dëgg. Loolu daal bëggoon naa moom nga wax ko moom ñëpp dégg ko.
Ci bala ngeen ko loolu, bala ngeen koy yëg laa ko doon wax, ñu di ma saaga.
Ah.
Loolu yàgg naa ko wax de, ay saaga ndey laa amoon ak doomu faramason beeg doomu jinne beeg doomu dëmm bi.
Loolu de bii ku la ci saaga ku ne yaa nekk ci dëgg. Man de barke Rasulaay, li ma lay xamal nii mooy amul moodu bu amul sëriñ bu jógee ci Sénégal ñëw fii ma yëkkati sama 5 euros di la ko jox wala samay 10 euros wala ma lay boole, parce que mérito wuñ ko. Gis nga ñun ay dof la ñuy jàppe ñu nekk Europe. Sénégalais yi comme nangu ñoo lijjanti seen mbiri bopp seen diggante ak Macky Sall, nañ leen bàyyi ko ministre. Waaye man daal li ma ci xam mooy moodu bu duggati, sëriñ bu duggati Europe gii, benn moodu warta yëkkati 10 euros di la ko jox wala 5 euros, parce que tekki wuñu ñaari salaamaaleykum, seen bopp dong lañ fi nekkal. Lii moom maa la ko wax ca kaw, na ko ñëpp dégg. Jërëjëf.
Xaaral ma faxas takk ci laay bañ de, ku ma tudd ma tay la ci gat ba ma ko doon wax yàgg na, du man de, tàngal ceeb la rek yéen ay wax, ku ma ci tudd di nga xam. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum grand kii nu mu demee.
Ni mu dikkee problème rek.
Yaa may dégg ah?
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw grand, li ma bëgg a wax mooy man man du ma blâmer Macky Sall ah. Man blâmer Macky Sall, blâmer ma kenn, man sénégalais laay blâmer seen bopp. Ndax sénégalais ñooy doomu raam te nag je m'excuse nga am nañu dee, ñooñu maa ngi leen respecté. Mais grand frère, nooy xeexee koo xam ne sa ennemi la, su la jekkoo rey la, nga xeexee moroom ba ci biir nga arrêté, mu leer nañu kii fii da lay rey ah. Mais man loolu laa comprendre grand, sooy xeexal kay nit ki mu leer na ki ngay xeexal su la jekkoo da lay rey, mais lu tax ngay xeex di arrêté? Man loolu laa mënut a concevoir.
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal de, loolu moom lu ma jaaxal la. Jaajëf, dem na. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, li ñu bëgg a wax rek mooy que ni Sonko li ñu koy conseillé mooy ay Mountakha Mbacké ak Maay Niass ak ay nu mu tuddati Mbaye Sy Mansour, bu muy ji kenn na toog këram, bu muy ji kenn, bu muy ji benn sëriñ, sëriñ sëpp a yem, ñëpp ay doomeeraam lañ. Te na moytandiku di dem ay Touba ak yooyu, gars yi café lañ koy jox mu dee. Xam nga Macky Sall bëgg na ko rey, mënu ko rey, parce que Macky Sall xam na ne bu reyee Sonko ñu rey ndeyam. Mais Macky Sall gars yi la koy boole, gars yi rey ko. Mountakha lay dem, Mountakha jox ko ndey poson, poson bu am café la koy jox, café Touba, café bu am poson mu naan ko dee. Sonko bu mu bougé, bu mu dem Touba, bu mu dem Tivaouane, bu mu dem Kaolack, na toog këram quoi. Maa ngi dégg keroog benn paa di woote di joxe benn système boo xam ne système bu baax la quoi ci booy, mooy guérilla, guérilla urbaine. Xam nga tamit booy yi ay guerrier lañ quoi, booy yi il faut les encourager, il faut les féliciter. Mais tamit booy yi luñ guerrier guerrier guerrier, bon, dem di jàkkaarloog ay nervi, nervi yi yor ay kalachnikov, yor ay arme, te yoroo arme, loolu kenn tamit kenn mënu ko quoi. Donc booy nañ def leen paa bi waxoon, di def ay guérilla chaque guddi, ñu jug dem kër Farba Ngom wala dem kër Pape Malick Ndour wala dem kër Mame Mbaye Niang, taal ndeyam, demaat tëdd ndànk seen néeg ba guddi jotaat ñu dem ci beneen point taal par guddi par guddi quoi. Loolu moo gën a wóor quoi. Ñu ngi leen di encouragé, jaajëf, merci.
Jaajëf. Waaw, booy yi moom macha Allah, ñoom laa tuddee les soldats de la libération, les soldats de la libération, les soldats ëhlu boof toog nag. Ñi ñu toroxal seen maam ñu toog fi di tiitar rek, ñoom amuñu ci part de responsabilité. Ay Muntaxa ak maa yeeg Bass Abdou Khadre ak kenn xamut. Allo, allo.
Jiji, ñu ngi siyaara, naka yite?
Ñu ngi sant.
Man sama xalaat mooy gis nga Sénégal, Macky, allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, yow rek la ñuy dégg.
Ma ne xam nga moor yi mi ngi bëgg a bari te booy seet ci suñu côté lay bokk. Man li ma xalaatoon mooy gars yi jarul ñuy taali ay pono kii, nañ ciblé gars yi nga xam ne ay Benno Bokk Yaakaar lañu bokk, di toog ci télé yi di wax, wala leader yi wala ministre yi, nañ viser seen kër yi, ñu rey ci kenn wala ñaar. Buñ ci reyee kenn wala ñaar mu bokk ci ñoom, su boobaa Macky Sall dina reculer. Même bu ñu reyoon 20 Sénégalais par jour te bokkul ci ñoom, ñoom dañuy continuer. Mais il suffit ñu rey benn leader, ñaari leader, ñetti leader, ñoom dinañ reculer. Loolu laa gis.
Yow de gis nga sama xalaat, ñoo bokk xalaat de. Jaajëf. Ayca ayca ayca, ku dugg rek 2 minutes. Salaamaaleykum.
Allo Jiji.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Am na vidéo yu ma la yónnee léegi si sa WhatsApp.
Waaw, non, nii du ma mën a dugal vidéo, il faut que ma préparer ko.
Déedéet, ma ne dafa am lu ma la yónneel si sa WhatsApp, xool ko.
Waaw, après.
Dañu dem suuli suñu benn patriote, ñu attaqué ñu si biir cimetière bi Ziguinchor. Actuellement mi ngi tàng jër.
Ah bon?
Waaw, xoolal vidéo yi rek. Moo tax ma may insister di leen oo instant yi.
Xaaral ma xool ko.
Instant bu may insister, c'est parce que dama leen di bëgg a jox information yuñ may yónnee rapidement sur place.
Ok, xaaral ma xool ko.
D'accord.
Dégg ngeen ci de, jóg xeex rek mbaa dee, xeex rek, xeex rek, xeex rek koy faj. Léegi nag problème bi mooy pour nga dem dugg ji ci vidéo bi problème la. Fii du gars yi duñ la may parce que ñoom ñu ngi taxaw ci bunt bi, mbébét yi dañoo bari, soxla yi dañoo bari. Du ma mate te mënumaa di live bés bu Yàlla sàkk wala ma arrêté ngeen yoral ma sama salaire. Waaw, loolu bu ma ko defee damay doon am Bass Abdou Khadre. Ana vidéo ma sax, gis nga gars yi duñ ma bàyyi, gars yi duñ ma bàyyi. Xanaa ba xaaral ba fin ba. Allo, asalaamaaleykum.
Maa ngi
Ñu ngi lay déglu.
Maa ngi ziar bu baax di. Maa ngi ci kaw.
Papa, génnal fi nga nekk, dafa bëri bruit.
Salaamaaleykum.
Allo, grand ji.
Waaw.
Allo.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Yaa ngi dégg ah?
Waaw.
Waaw, léegi lu ma bëgg wax mooy, grand frère, gis nga comme li nga wax rek, yow wax nga lépp, mooy gis nga grand, suñu xeexul, billahi wallahi wa taalaahi, Sénégal xamuñu dictature. Moo tax ku ne ñu maslaa, maa ngi dégg doomu raam yi naan ay tabaski ak yëfi doomu raam yoo xam ne, mais grand frère, man dama toog ma ne Sénégal dañu mérité Macky Sall, ah, neexu ba neexu, mais Macky Sall lañu mérité muy tegal seen ndax ñoom ñëpp, ndax peuple boo xam ne dara ku nekk ni laqatu sa roq, waaw, kenn bëgg te xeex, koo dégg mu naan la waaw demal nga xeexi, man sama yoon nekku ci. Te li ma bëgg wax mooy sëriñ si, man grand, man murid laa, man murid laa, sama bu moo la ko murid laa, sama maam liggéey na Sëriñ Tuubaa, te ku ne sa maam du bëri la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mais grand frère, billahi wallahi wa taalahi, man sëriñ si gën naa ci ñoom, ñi ñëpp c'est des lâches, c'est des traîtres, mais nag yàgg na, c'est-à-dire day soog a feeñ.
Oh, dem na. Oh, dem na. Li mu doon wax am na solo trop, waaye dem na. Aja, nañu xooli Casamance, dañuy suul ñu fekk ñu fa.
En direct, policiers yi dañu attaqué cimetière. Tey dinañ leen rey, di yéen a rey kii, yéen a ko rey, dinañ leen rey tey. Yéen a ko rey. Yéen a ko rey de, dinañ rey seen ndey yéen ñëpp.
Gis nga de, ba ci ay armeel lañ leen fekk.
En direct, policiers yi dañu attaqué cimetière. Tey dinañ leen rey, di yéen a rey kii, yéen a ko rey, dinañ leen rey tey. Yéen a ko rey.
Rey leen ñëpp.
Yéen a ko rey de.
Rey leen ñëpp.
Seen ndey yéen ñëpp.
Rey leen ñëpp. Gis nga de, rey ay nit ñu suuli leen, ñuy dem di suuli ji.
Cimetière di suul, amul dara lu ñuy def lu dul dóor ay lacrymogène si biir armeel ya. Lii rey nit, ah, mu dee, ñu suul ko, pareeguñu, yéen ngeen di sandi ñee ay lacrymogène fu ñu koy suulee. Non, xoolal, xoolal, xoolal aussi bi lii lu mu doon. Dama xamul ban loi la ñuy wax biir Sénégal.
Xam nga réew mi li ko yàq mooy si loi yi ñu leen tënk nii. Boo nee booy kër sëriñ bi, xam ngeen ko, xam ngeen kër sëriñ bi, sooy dem Sandaga foofu dafa yàgg a jaay arme. Touba ku fa dem fa la arme wulee ñaay, ñépp a ko xam. Seen avocat bi Ahmed Babou, xaw ma wax na ko, xaw ma Ahmed Babou la, xaw ma nu mu tuddati, maître Babou wax na ko. Réseau des mafias, wut leen ay arme te ngeen génn ci ay problème loi. Loi amul ci réew mi. Ñiñ joxoon loi ñoo bëggul loi. Wut arme rek tel tel ñu jàkkaarloo. Jihadiste mooy bu leen xeex, bàyyi leen ñu rey leen. Terroriste mooy bu leen xeex, bàyyi leen ñu rey leen. Ah, nu mu tuddati seen turu joolaa bi ñuy wax? Ah, nu mu tuddati? Waaye dimbal leen ma tur bi ñuy waaye joolaa yi. Allo, rebelle mooy noppi leen ñu rey leen. Jóg leen ngeen wut ay armes, rebelle wu contre les rebelles. C'est des rebelles. État Macky Sall, c'est des rebelles, c'est des terroristes, c'est des djihadistes. Imam Alioune Badara Ndao la njëkk a accusé. Imam ne leen bu fekkee ne maay terroriste, yàlla na Sénégal yépp doon ay terroriste, parce que ay doomaram lañ. Wut leen arme jàkkaarloog ñi ay mbaam lañ. Allo mbokk, na nga def?
Waa champion bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, jaajëf. Fu mu toll nii, c'est-à-dire que dafa bëgg ñu liggéey ci benn genre cagnotte boo xam ne dafa am ay têtes yoo xam ne dañ leen di teg à mort. Est-ce que comprendre nga? Farba Ngom moom mooy ki ci njëkk, Antoine topp ci. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire que mën nañ lancer benn cagnotte 1 million de dollars wala même 200 000 dollars, 300 000 dollars. Est-ce que comprendre nga? Ñu lancer ko fu mu toll nii, même booy yi ci biir yi joob ak ñoom, comprendre nga? Booy yi joob ak ñoom, booy yoo xam ni fetal lañ leen jox. Am na ci ay booy yoo xam ni ñu ngi bëgg a liggéey ci suuf, comprendre nga? Ñëw ànd ak ñun joob, te fetal yi garder ko, def pare nañu pour yoole Farba Ngom bi mu leen di jox vidéo gi yëpp, preuve yooyu ñu ngi koy jéem a téye. Loolu bu yeboo nga fësal ko. Ñoom ñiy joob ak ñoom, gis nga booy yi ngay gis nii ñu naan booy yi ay kii la ñoo ak yooyu, booy yooyu yëpp am na ñu ci bari, mën naa la ne 80% pour ñoom pare nañu ratu. Te nee naa leen booy yi kuñ ci jox fetal bul ko delloo, parce que téye ko après ñun dañ koy soxla. Xam nga la ma la bëgg a wax? Waaw, am na nag ñoo xam ne pare nañu pour job, pare nañ pour wàcce Farba Ngom, mais booy yi xaalis la ñuy laajte. Est-ce que comprendre nga? Cagnotte boobu foo nga lancé ko ci kaw wax ko.
Man de nañ ma
Farba Ngom à vendre, gars yi pare nañ pour wàcce ko. Am na ñu pare pour liggéey ko, mais xaalis la ñuy laaj. Li ma la wax nii du caaxaan. Antoine tam pare nañ pour wàcce ko, lu yomb la, lu yomb la.
Loolu bu yeboo mu fës, ñoom nañ ko dégg xam loolu, ñoom nañ ko dégg xam ko. Te booy yi ñuy jox fetal ñuy tourner di rey booy yi, nga fetal yooyu moom lañ leen di wàcce ñoom par benn par benn, parce que booy yi commencé nañ conscient, ñu ngi ciy joob ak ñoom. Loolu na fës, na jóg ci kaw, nga wax ko champion.
Dee na kooku maa ngi ci biir.
Nag liggéey bi nag xam nga nañ liggéey bi du gaawul, mais ñu ngi ci kawam. Liggéey bi gaawul, mais mu ngi ci kawam. Na gars yi ñaan aussi itam luñ ci war a def ba booy lancé cagnotte pour loolu, na ñëpp taxaw xam ni affaire bi du ay affaire wax, mais ku ci bëgg a participer na nga ci def lu ko jar, du ay 10 dollars ak affaire yi demee noonu. Mais pare nañ pour wàcce Farba, pare nañ pour wàcce Antoine. Lu yomb la, lu yomb la yi, man maa la ko wax.
Waaw, kooku ñu ngi ciy liggéey ci suuf, dina baax. Maa nga ca biir nag, maa nga ca biir, dugal leen ma ci de. Mu ngoog, looloo xew Casamance, suuli néew, police ñëw dugg ci biir armeer yi di tiire nit ñi, ne leen reyal naa leen ba pare, waaye doo leen ko suul. Ñoom dañoo bëgg a supp néew yi. Police ñi ngeen wooye police. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Diji, maa ngi jéggalu, xam naa moom kenn nekkul si jàmm.
Moo gën ci yow de, bala ma laa coupé waat.
Ndax Ñun ñëpp ñàkk a jàmm moo tax ngay live guddeeg bëccëg, ñun tam ñuy dugg guddeeg bëccëg di wax li nu metti suñu réew. Waaye diji, dafa am loo xamante ni gis nga nee na Wally Seck fa ñëw tëgg si foofu la 10. Ngir Yàlla, Sénégalais yi nekk foofu yépp, bu fa ñëwee na ngeen téegal ndeyam bu baax a baax. Wally Seck kamaru ko bàyyi muy tëgg France. Youssou Ndour nag doomu xaj bi, kooku moom ku toj toj lu fa ndeyam la. Kooku fii si Amérique ban fi rayee benn black, Youssou Ndour moo sukk oomam mel ni jullit di ko mettitlu. Tey doomu aadama yi ñu rey, gisoo kenn ku wax, gisoo kenn ku wax. Youssou Ndour nag moom foog ñu defal ko bagage, këram gi foog ñu taal ka. Bu nu moon la jot si kër télé bee, këram foog ñu taal ndeyam, foog ñu taal ndeyam. Encore une fois, Ousmane Sonko wuy jiwul tey, wuy jiwul ëllëg, parce que li fi xew lépp umpul kenn, umpul benn sëriñ, umpul benn sëriñ, umpul benn sëriñ lu ump. Bu nu kenn dem ak Ousmane Sonko na wuji Muntaxa. Muntaxa bu ko soxlaa naka dem fekki, ndaxte Muntaxa gënul Ousmane Sonko. Bakkan bakkan rek la, bakkan ñëpp yem si Yàlla. Sénégal mooy dëkk bokkaale, mais bakkan bakkan kese la. Ousmane Muntaxa gënul Ousmane Sonko, naka jaral mu dem. Ba nu soxlaa di xawaare seen jumaa jële nga xam góor jigéen fa la doon sëy, Muntaxa dafa taal otam dem ba Dakar, dem ba Dakar te fo di xawaare. Kon nag moom bu soxlaa Ousmane Sonko na dem sa seet Ousmane Sonko. Te fii amul lu fi wax moom, bu amee lu wax naka wax Macky Sall. Mun zam merde yéen sëriñu Sénégal yi, sëriñu toog muy dox, sëriñu riba yi, sëriñu milliardaires yi, sëriñu milliardaire, bu leen amerde, seetaan leen Ousmane Sonko. Ñun soxlawuñu seen xalaat, soxlawuñu seen ñaan. Boo leen amee loolu ñaan, ñaanal leen ko seen dëkk Touba ga nga xamante ni 27 xale lañ fa tëddee, 27 xale lañ fa tëddee. Ana Mountakha, est-ce que wax na? Est-ce que wax na? Donc dimbali leen nu daal, ñun xeex la nu soxla fi toll nii. Ñun ñu jëlee Macky Sall mi téegal nday mu jëlee ko fi seenu Sénégal balaa 2024, ñu loolu la nu soxla, c'est tout. Bu nu kenn royee Mountakha, Mountakha ak bay see kenn kenn bu ñu nanu katta seen ndey fële, nanu dëgg seen ndey fële. Doomu xaraam mi deemoo tee ñu dugal leen jaxal na ma. Imbécile yi ngeen doon, ngeen ay jullit ngeen, yéen doo leen jullit. Événement du am ba ngeen gàddu kaamil alxuraan ni Yàlla nee na déedéet, sama maam, sama maam kese. Bu leen seen maam fekkoon si kaw suuf dina tëgg, dinañ tëgg seen ndey yéen ñëpp doomaraam. Ñun sa merde. Ousmane Sonko boo leen ko mënulee jàppale ni ko Ousmane Macky Sall naka bàyyi, téye leen seen gat. Ñun loolu leen soxla si yéen, téye leen seen gat, seetaan leen no Macky Sall. Vraiment taluñu ay tabaski, taluñu tabaski. Bu suba jàmm nag na ñëpp a génn, yaay ak doom, na ñëpp a génn. Ku mën jël sa parti su kuddu yor ko nga tëgg, c'est tout.
Jaajëf. Xool yee bon de. Dégg naa benn boy bu ñëw léegi naan non, ils vont coller ça à Sonko.
Allo?
Soo leen jëlee ay armes xeex ak ñoom, ils vont coller ça à Sonko.
Allo?
Allo, oui, xaaral ma ñëw tontu la.
Waaw, salaamaaleykum Jiji.
Patriote xaw ma seen Sénégal. Maaleykum salaam.
Waaw, man li ma bëggoon wax mooy jeunes yi Sénégal dañoo teel a arrêté xeex bi. Allo?
Waaw, yow rek la ñuy déglu, yaay boy.
Waaw, dañoo teel a arrêté xeex bi. Man li ma jaaxal mooy àddina bi yëpp ñi ngi wër, ñi ngi ut nu ñuy avancer seen réew, nu ñuy améliorer seeni hôpital, nu ñuy améliorer nu ñuy jàngalee éducation. Ñun Sénégal lan la ñuy xeex tey? Liberté. Ñun tey dañoo reculer dellu à l'époque de l'apartheid. Li gën a garaaw mooy apartheid bi ñu nekk à l'époque, ñoom Mandela ñi leen doon dóor bal ay tubaab leen. Ñun tey suñuy propre frère, ay nit ku ñuul comme ñun, ñoo ñuy dóor bal.
Ñi nga xam ne ñooñu jiite, ñu ormal leen lool, ñu doon suñuy kilifa diina, ñu joxoon leen respect, nga xam ne côté boor biñ ñu war a féetalee mooy wax ñu dëgg. Mooy ñun ndaw ñi suñu wàccee suñu yoon, ñoom ñu wax ñu dëgg. Tey ñoom ñoo wàcce seen yoon, ñun ndaw ñi ñoo leen di fàttali dëggu Yàlla gi. Ñun tey jii Macky Sall mi ngi nee di continuer dialogue am, dialogue bi nga xam ne ñan la invité, mooy les souvenirs du Sénégal la invité, bàyyi les avenirs du Sénégal, parce que avenir bi mooy jeunesse bi. Souvenir du Sénégal mooy paa yu màgget yooyu nga xam ne yàgg nañ fi di lekk alalu réew mi, musuñu apporter dara. Paa yooyu bu ñu deewee tey, gannaaw suba ñu fàtte leen, parce que ils ont jamais marqué l'empreinte du Sénégal pour le bien. Ñu invité ñooñu pour ñooñu waxal ñu ñun, décider ñu ñun ndaw ñi suñu avenir. Nelson Mandela nee na: une décision prise en l'absence de nous est en réalité contre nous. Foofu décision buñ fa jël pour ñun ndaw ñi te fekkeewuñ ko, du pour ñun, pour ñoom la. Ñun tey dañoo war a ba ñu jógee ne dañuy résistant, ne dañuy xeex, dañu war a continuer jusqu'au bout, ndax Yàlla ñun la àndal, ndax ci dëgg la ñu nekk. Dañ ñoo tooñ, dañ ñoo tooñ ba ci kanamu Yàlla, dañ ñoo tooñ. Ñi waroon jug atte, atte wuñu. Ñi waroon jug atte, atte wuñu. Ñooñu dellu tey nañu ñun ndaw ñi nañu noppi. Ñooñu dellu tey nañ ñun ndaw ñi dañoo xamadi. Ñooñu tey xaw ma ban l'islam lañuy utiliser. Man xaw ma ban l'islam. L'islam benn kàddu la. Injustice bi nekk ci Sénégal, nee naa leen ba tey, yonent bi kenn ñeewu ko mu jug dem xare Badar ngir l'islam. Yonent bi dañoo jug, yonent Yàlla da koo ne mu jug xeex ngir injustice. Ba Hamza di ñëw toog ci yonent bi ne ko nañu jug xeex, ñu ngi ñuy tooñ, ñu ngi toj suñuy kër yi, ñu ngi sàcc suñuy alal yi. Yonent bi ne ko na ko may mu diisoog Yàlla. Yàlla daf ko ne boo demee na ngeen xeex, waaye wa zakirillaha kasiran, ngeen sax ci sabbal Yàlla, waaye na ngeen jug xeex. Yàlla bu ko neexoon danaan bàyyi, toogal yonent bi, yow yaay rasulullah, toogal ma yónni samay malaaka ñu xeexal la, waaye daf ko ne jugal nga dem xeex. Yonent Yàlla Moussa, injustice moo tax Yàlla ne ko na dem xeex yi. Ñun tey ñun ñu ne ay jullit lañ, à 90% ay musulmans. Ñun ñu nekk fii tey, injustice ñu koy gis, flagrant délit, ñuy fooyee fen, di fooyee fen, di fooyee fen, ba fen yëngal suñu institution, ba fen rey suñuy ndaw. Ñu ne tey ñun ñen noppi. Te li gën a garaaw mooy ñi ne nañu noppi, ñi ne nañu dal, ñi ñu bëgg a dalal, ñooñu la ñuy woowee ay kilifa diine. Ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon ñëw bokk ci suñu rang xeex xeex bii, ndax jàng nañu Alquranul Karim, jàng nañ li Yàlla wax ci injustice. Ñooñu waroon jóg bokk ak ñun suñu rang. Yo Serigne Touba bu fu nekkoon tey mooy jiite xeex bi, Alaaji Malick bu fi nekkoon tey mooy jiite xeex bi. Waaye ñi fi mujjee nekk nii te bëgg ñun ndaw ñi ñu jox leen cër, liggéeyuñu lu ñu leen di joxee cër. Qu'on se dise la vérité. Duma leen saaga nag, waaye nit ki Yàlla alxuraanam ba mu fi wàccee ba ñëpp a jàpp ko, àddina bi yëpp, boo taree benn saar, ki nekk Mali boo juumee, ki nekk Mali mën na la jubbantil saar bi. Lan moo tax loolu? Kaddu Yàlla moo tax. Kaddu bi musul changé, dëgg musul changé. Dëgg mënul nekk ci digg bi, mënul nekk gauche, dëgg droite la nekk. Nañu bàyyi xel ci loolu. Ñi ngi ñuy tooñ, ñi ngi continuer di ñu tooñ, te Yàlla nee na le combat d'un opprimé est mené par moi-même. Donc nañu jug xeex xeex bii mu jeex, ñu bàyyi tey bu ñu xeexee tey, ñun suñu jógee xeex tuuti arrêté, te ci turbulence la ñuy dëkk ba illaa yow mi diin. Instant bi Sénégal ci kaw volcan la toog. Ñi naan jàmm, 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 jàmm munul, jàmm munul jàkkaarloo buntu safara. Loolu munul nekk. Jàmm munul nekk ci kaw fen. Il faut que ñu éclaircir dëgg bi fu mu nekk, ñu door a am jàmm. Suñu bëggee nekk ci jàmm, nañu jóg xeex, raxas Sénégal. Yàlla ba mu balaa moo bind doomu aadama yi, jënn yi fi njëkkoon dëkk nekk corruption, nekk ci fen, ils ont sali la terre. Dieu, il a lavé la terre. Donc ñun Sénégal tey Yàlla daf ñu jox opportunité boo xam man du ma wax Ousmane Sonko de, dama naan libérons le Sénégal. Nañu libérer le Sénégal ci li xew, mafia bi nekk Sénégal. Suñ ko libéré wul, nañu bàyyi di wax ay jullit lañ, nañu tëj suñu gémmiñ ñun ñëpp, ñun ñëpp nañu bàyyi di wax ay jullit lañ, parce que on peut.
Des musulmans vivre dans ces conditions-là. Ngeen baal ma.
Jaajëf, jërëjëf yaay boy. Bon gars yi, dañuy daal di yemale fii mbir mi. Dernier auditeur baa ngoog, ma indil leen ku tontu paa yi. Man kenn du ma dugal. Acca, ñu indi kii.
Yu ñëpp ndeyam yii nag toog ci seen ruq, ñëpp seen ndey, bis buñ jugee dina ñeppaale seen ndey. Lu nu def, lu nu wax, xam nañ ko. Ceetaan gi ci dëkk bi moo ëpp. Ngeen toog ñëpp seen ndey, kenn du wax ci réew mi, kenn du ne askan wi, kenn du ne baykat yi, kenn du ne nappkat yi, kenn du ne sàmmkat yi. Ku toog ci sa bopp nga nekk, ku ci toog sa bopp ngay lijjanti, doo lijjanti askan wi. Tey sëñ Fallou Mbacke Jamaada, yàlla na ko Yàlla yërëm, mais tey xutbaam bi mu doon wax loolu da ko rëcc, waru ko woon a wax. Bu ma Macky Sall joxoon ab tracteur, fii laay jaar ci seeni biir uti samay tool. Maanaam man sama bopp ma ñor, sama bopp laay lijjanti. Loolooy dëgg sa wax ji. Ñun lu ngeen wax ñu tekki ko. Ndegam saa bu ñu waxee ngeen tekki suñu wax, ni saaga nañ Serigne Touba te déggu leen ñu saaga ko, ni saaga nañ Seydina Limaamu te déggu leen ñu saaga ko, ni saaga nañ Seydi Hadji Malick te déggu leen ñu saaga ko, ni saaga nañ Baye Niass te déggu leen ñu saaga ko. Moo tax saa bu ngeen waxee ñu nit ñu tekki seeni wax. Ëpp leen ñu fulla, ëpp leen ñu fayda. Mënu leen a nekk ay mag nag, katta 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 katt ba seen ndigg yi rax. Xale yu ndaw yor ay jeeg yu ndaw, yor ay bin bin, yor ay toj sa xuur, yor léppoo lépp, nouvelle technologie bi lépp tege ci sunu loxo. Ngeen ni ñu du ngeen dund, yéen ñi yedul dund kala naxaa dëgg ndeyam bañuñu ci si suulanteeg yéen ba jeex tàkk. Daañu jàmmaarloog Macky Sall, jàmmaarloog ñi koy ngemb, jàmmaarloog ñi koy dooleel, ñëpp katt seen ndey na leer ci yéen. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Vive révolution, vive askanu Sénégal, vive taxaw temm, vive fàq suñuy yat, vive jël suñuy jaasi, vive jël suñuy kuuru rof Dakar seen ndey ba ngeen nekk nit. Amuñu ci tiitukaay, amuñu ci ragalukaay. Buñ koy wax firi ànd ak yëg-yëg. Dañoo sonn, dañoo sonn. Ñaata at Sénégal askan wi mënuñoo dund? Ñaata at askanu Sénégal mënuñoo am jàmm? Ñu taxaw di ko xeex, mënu leen a génne suñuy wax ba daan ba fu ñu tuddee Serigne Touba yegg si ngeen dar nopp amul. Xanaa buñ tuddee Modou Kara, Modou Kara mën nañ koo tudd ngeen ni ii lam wax, mën nañoo tudd Mamadou Lamine ngeen ni ii lan wax, mën nañoo tudd keneen ak keneen ngeen waaw, parce que ñoom lan la ñuy def? Teg ngeen ci seen bët, ay naafeq ngeen. Dem nan nag ba xam ne yéen ay naafeq ngeen, ay mag ngeen yoo xam ne jàng ngeen alxuraan, mais yéen xanaa xamu leen di Iblis leen gën a jàng. Iblis gën a Iblis barke alxuraan moo leen gën a xam Baqara, moo leen gën a xam xaala Imran, moo leen gën a xam Nisaa yi, moo leen gën a xam sóoratu Tawba. Iblis leen gën a jàng, moo leen gën a jàng Yaasin. Yaasin gi ngeen di firdaawoo nit ñi bu ñuy dee, Iblis leen ko gën a jàng. Te daa taxaw génne kooyam bi jàkkaarloog Yàlla ni ko loo génne ma saw ci, du ma def li nga bëgg tey, du ma ko def ëllëg. Iblis moo leen gën a jàng Baqara, moo leen gën a jàng xaala Imran, moo leen gën a jàng am mayata. Lu ngeen jàng Iblis leen ko gën a jàng. Te daa taxaw te ticc tey ni damay jàkkaarloog Yàlla. Mënu leen ñoo xuuxal, ay naaféq ngeen, ay iblis yu taxaw ngeen. Ñu bari ci yéen ay doomu ram ngeen. Mel leen ni imaam Rafaayil, ay waay, mel leen ni imaam Rafaayil, imaam Babacar Sylla bi cité Sonatel bu Malika bi, jéem leen a mel ni moom. Ana imaam Gàllaaju ko, ana imaam Aline Badara Ndaw, imaam Aline Badara Ndaw bi askan wiy tëgg casserole yi kontaan na fa.
Mu ngoog, voilà, yem ak yéen. Léegi nag xañ nañ leen ay hôpital, xañ leen bitig yu baax. Léegi nag ñu ngi leen di sulli ji ci armeel yi. Lu Macky bëgg, ñooñu joxoon ay corbillard, tabaxal ñu ay morgue, ñuy inauguré ay corbillard ki morgue. Léegi nee nañ ñu faf sax armeel yi da ngeen fi dul suul. Lu des xeex rek. Man di leen dernière vidéo nag ñu dem. Askan wi nag yéen a ngoog, bu ngeen bëggee dund lii jëmale fu kenn xamul. Ay ca ñun wax nañ li ñu war a wax. Ñoom ñu ngi ci seen fulla de. Liñ bëgg xam nañ ko de, liñ bëgg xam nañ ko de, ñu ngi ci de. Yéenay majorité de. Mais gis ngeen Moustapha Diakhaté li mu wax, dégg nga li mu wax? Képp koo xam ne am nga insigne wax dëgg rek, Moustapha Diakhaté ngi nii. Maa ndi xam ngeen këram de, ci dëkk bi la yeewoo, mënta daw, mënta bouger, lu mu ko kal ci ay nervi ak police.
Man xaw ma lu Macky Sall war a dialoguer Ousmane. Or demander à Macky Sall de dialoguer à Ousmane Sonko, dama wax rek mooy demander à Macky Sall de trahir le peuple sénégalais. Dégg nga wax Macky Sall lenn kese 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 moo ko dese Ousmane Sonko. Un, mu déclarer Pastef organisation terroriste, jàpp tous les responsables de Pastef, raaf leen ba kenn dootu wax seen i wax. Loolu mooy li nga xam ne moom def, maanaam li état Amérique defoon George Bush ba leen terroriste dalee seen réew, mu def na mu tudd ci na mu tudd loi bu diis gann boo xam ne à la limite même dafa suspendre les libertés. Je crois que loolu le président Macky Sall war def aujourd'hui. Li ma wax, une loi de sauvegarde de la patrie, loolu la war a woteelu Assemblée nationale, Ñu jox plein pouvoir à la police, plein pouvoir à la gendarmerie, plein pouvoir à l'armée et à l'administration pour képp koo xam ne tu es suspecté d'appartenir à Pastef, ñu teg la loxo. Parce que c'est des terroristes.
Loolu du yomb de, honorable.
Waaw, bu yombute nañ ko jéem.
Waaw kay.
Xam nga lan mooy gàcce? Mooy bañ a jéem. Waaye jéem échoué sax baax na.
Voilà, xam nga après gëmmu dóor bañ a jéem. Xam nga ñoom ils sont minoritaires. Armée la ko yaakaar, gendarmerie ak police. Mais ñoom waa APR, ñoom ñi bëgg a dund, du ñu yaakaar seen bopp de, du ñu wax ci ñoom de. Mais nee nañ bañ a jéem moo garaaw, parce que yéen jéemu leen ne Moustapha Diakhaté tey tey lañ koy suul, tey ay mbokkam jaale ko. Bu ngeen ko jéemee rek mën ko bañ a jéem mooy wax ji. Moo tax ku ma andil vidéo Moustapha Diakhaté, waaw Moustapha li mu waxati, est-ce que dégg nga li mu wax? Ma ne Moustapha daa fekk fu ay dooméram bari mu di ko fa waxe. Moustapha daa doon dooméram, fekk fu ay dooméram bari mu di ko fa waxe. Bu pare moo paa yi ñooy lëkkoo, bu pare suñu yaay yi lay dem kattantel. Moustapha Diakhaté mi lu muy wax li muy bon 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 bon, am na yaay ju toog ca këram di ko xaar, bu ñëwee mu ŋaayil ko mu jóoru ci li mu am. Looloo fi am ni bu amul nee leen ma amul. Kon keñ da koy waxe ci dëkk bu ay doomeram bari, c'est ça. Waaye bu ko waxee woon France gii, wala waxe ko Mali gële, wala waxe ko Gambie, waa Gambie ñef ndeyam. Mais Sénégal la tout est mën nga rey ñëpp, boo xëyee dëj ba yéenay bokk njaal mi, yéenay lekk ndox naak yi, bu ngeen paree woo Wally Seck mu tëgg, ngeen tëye xënte. Lii mooy réew mi, ku leen ko wax ngeen saaga ko. Wasalaam, mooy yéen ne ko diis na lool. Leen ma xam ne Sénégal bii lii nattu la de, ku fa dëkk ku ne yaa ngi ci nattu. Lii ku fa dëkk nattu nga ne dëkku mag ñu baax ñi, waaye am ay sët yu bon mooy lii ci ndonal mag yi. Sët mi ngi nii, drapeau vert jaune rouge. Bàyyi